Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bul wax ci live bi, ñëwal. Xam nga lan moo waral loolu? C'est parce que consultation boobu moom du ko nangu foofu ci hôpital ba. Ma rafet ci njort trop pour bañ laa dénigrer, ndax man loo soobu ma soobu ci, mais dama lay jël après wax la ko, mais awma temps wu pour waxtaan ci ak yow. Mais man li nga bind nii bettu ma woon, bettu ma woon de. Maa ngi ñëw. Kon gars yi, nañu dem ca live.
Man maa ngi doog a liir lu xew nii.
Booy Medina, ñëwal ca live fu Rimus.
Non, doo lan? Non, damay siiw, bugguma loolu. Lu xew nii?
Ñëwal ci live fu Rimus.
La ilaha, nga ni maa ngi doog a liir.
Ñëwal ci live fu Rimus. Rimus, maa ngi ñëw, sama rak, sama xarit, sama jarbaat.
Lii du dëgg. Non, lii wax ji du dëgg. Nga ni ma.
Live bi jeex na, ñu ngi fay, ñu ngi dem ci Rimus.
Tey moom tey samedi sans samedi la. Non, damay xam damay dee.
Ñun ñëpp nañu àndandoo dem ci Rimus.
Lii mënul nekk. Nga ni non, moo tax man damay bañ ba dee.
Toogal.
Lan nga?
Dama toog cagnotte bi buñ ko commencé, fii laa tëdd, damaa jékki-jékki sama benn tànk crampe nag, bougé wu ma, toog toog toog, bougé wu ma. Ni ma toogee, ñii di liggéey ci bureau sax toogeewuñu noonu. Toog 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 ba crampe bi bàyyi sama tànk bi, jàpp beneen tànk bi, tànk bi metti ma 2 jours, 2 jours sama tànk bi di ma metti 2 jours, pendant 2 jours. Léegi nag, ah, sénégalais yi, yéen laay jël en témoin. Yéen yéenay nekk ci sama diggante man ak Fouta Tampi. Waxaguma, maa ngi doogu commencé wax. Waxaguma, maa ngi doogu commencé wax. Yéen laa jël ngeen nekk sama seede ci sama diggante man ak Fouta Tampi. Fouta Tampi bi mu génnee ne waaw, waa Liska dafa dem ci ñoom, patati patata, waxul dara lu leer, dafa bëggoon takkal waa Liska. Nag bi mu demee foofu, dañ ko ne da ngay topp rang bi, mais Fouta buggul woon topp rang bi. Pour moom day ñëw rek ñu avancer ko. Lan la bëggoon? Lan la ci jublu woon? Bëggoon na bu génnee, buñ ko waxee Liska Liska, mu mën a am preuve ne jaar na Liska, mais dañ ko ne day topp rang bi. Yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Fouta waa Liska la bëggoon tiiñal. Entre parenthèse, loolu beneen kaala. Fouta Tampi beneen kaala. Fouta Tampi, yaa ngi ci live bi, te bu dee gor nga, defal demande nga ñëw nga wax ak sénégalais yi, sénégalais yi nga xam ne dañoo yëkkati seen ñaq, sénégalais yi nga xam ne jàppoon nañ ne que da nga am feebaru cancer bi nga doon wax. Pour ñii di bind sama 1000 francs, sama 5000, xaar leen ba ma pare def sama discours, ñu doog wax ci xaalis bi ndànk-ndànk rek. Sama gaay yi, ku nekk di nga jotaat sa xaalis piano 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 rek. May leen ma ma expliquer. Bu leen topp ci commentaire sama 1000 francs, sama kii, mel ni man damaa sàcc 1000 francs wala 2000. Xaar leen rek, bu ma kenn dóor francs wala 2000. Xaar leen rek, bu ma kenn dóor. Dama ne Fuuta amul jàngoro bii ñuy naan cancer. Cancer bu Fuuta di wax ko da koo am, Fuuta amu ko. Xam ngeen Fuuta lan la am? Papillon ACR 4, ACR 4. Dinaa ko afficher fii, yéegal kenn mu liir, ñu liirandoo ko, ngeen xool Fuuta lan la amee. Fuuta nee na def na chimio. Fuuta laajte naa ko, nee naa ko boo defee chimio di nga am facture, jox ma ñaari facture chimio yi. Mu ne ma mi ngi ci ordinateur bi. Xam naa ne mi ngi ci ordinateur bi. Dama ne nga fotol ma ko, jox nañ la papier, nga fotol ma ko. Fuuta bañ, nanguwu koo joxe. Nee na mi ngi ci ay document, mi ngi ci ay document am, nanguwu koo joxe. Lan nag moo tax lii yëpp feeñ? Xam na lan moo feeñal lii? Démb la lépp feeñ. Démb maax yoon ñu ngi woon fii ci live bi démb ci guddi di kat. Gis ngeen ne dama jékki-jékki jot appel, ma nekk ci appel bi, nekk ci appel bi ba live bi nu mu tëbee.
Fekkee ngeen, yéenay samay seede. Ba live bi nu muy tëbee, taalaatuma live nag. Si live bi laa nekk, nekk si live bi, nekk fanaan si live bi, yeewoo si live bi. Yéen a may dégg du bu baax? Si live bi laa yeewoo. Démb dañoo toog jékki-jékki commencé, mooy Fuuta ki mu ne xale bu jigéen bi mu ne moom la dénk xaalis bi, mooy premier cagnotte bi. Cagnotte bi ñu njëkk def ba am 1 million 700, foofu laay tàmbaliwee. Cagnotte bi ñu defoon ba am 1 million 700 ak sénégalais yi, lan moo tax man ma gëm Fuuta li mu ma wax? Fuuta li ma wax, man pourquoi ma gëm ko? Pourquoi ma gëm preuve yi ak yëpp li ma envoyé? Parce que dama gis cachet médecin Kassé, docteur Kassé. Maa ko gis, maa ko gis. Moo def vidéo, teg papier yi one by one. F3 boobu muy naan yegg na xaw ma lan 3, maa ko gis. F3 boobu noonu, médecin moo ñu jox signification que 3 jours yi mu war a def, 3 jours, 3 jours yi mu war a def si clinique ba mooy F3 ba. F3 bi moo bi sax dama fàtte. F3 bi nekkul stade 3, du loolu. F3 bi mooy 3 fan yi mu war a dem fanaani ji si hôpital ba, clinique ba. Fuuta, maa la laajte, damay wax, maa la laajte, ma ne la Fuuta, ah, boo waree dem fanaani si clinique bi, ñaata nga war a fay? Nga ne ma xamoo. Démb laay doogu xam ne xam nga, mais buggoo ma ko woon jox, buggoo ma ko woon jox. Xelu mag nga ma jaay. Mais heureusement lekk nga 1 million 700 yi, mais xaalis bi laaloo. Piano piano rek. Damay xaru nag, damay dee, damay kii sama sutura, loolu yëpp amu si. Yaa xawi sa sutura, yaa ñëwoon pour piège sénégalais yi. Soo génnoon nga wax réellement yow lan nga amee, sénégalais yi dinañ la doon jàppale rek te Yàlla tax. Dëgg du dëgg, du neex. Fuuta, da nga waroon ñëw nga nekk nga diiñ, nga taxaw nga ne sénégalais yi mënatoo liggéey, amatoo capacité jàkkaarloo ak sa caméra toog di liggéey, parce que foo toog sa ween day senn. Exactement, loolu dëgg la, parce que dafa amul bouton, mais picc la am, picc boo xam ne day génnee ay dëttax, ay deret, ay yu kenn xamul. Looloo waral opération bi. Opération buñ ko war a defaral, si loolu la jëm. Mais cancer amu fi. Sénégalais yéen laay waxal, cancer amul fii. Fuuta amewul cancer. Dagguñu ay ween, loqatiwuñu ay ween. Lu mu wax ci ay ween amul. Est-ce que yéen a may dégg? War nañ ko opérer nag lundi, bu dee dëgg la, bu dee dëgg la nag. Envoyé na ma message bi. Xaar leen rek ma ñëw, may leen ma. Na ma lii. Xaara oncle Momar rek. Envoyé na ma lii. Engagé, engagé, mën nga yéeg, mën nga yéeg. Engagé, engagé, mën nga yéegaat, parce que yow fekkee nga te demoon nga hôpital. Engagé. Fouta daf ma envoyé lii, ne ma bonjour, mu ne: «Bonjour docteur, comment vous allez? C'est moi, notre patiente Fatima Ndiaye, alias Fouta Tampi. J'ai besoin de vous parler si possible, merci.» Docteur bi nuyu la, sa docteur nuyu la, sa docteur, hein, vous voyez wu la, mais dala doon tutoyer. Sa docteur ne la: «Je suis en déplacement, je rentre dimanche soir. Oumar Kane va s'occuper de vous en attendant.» Après nga ne ko: «C'est pas toi qui va m'opérer ou c'est docteur Kane qui va m'opérer?» Après ce docteur bi ne la: «Je t'opère dès mon retour lundi, PR et l'anesthésie.» Nga ne ko: «D'accord docteur.» Lii sax, est-ce que docteur bi nga doon waxal? Man dama jaxasoo instant yi. Soo bëggee dégg dëgg, sama bopp bi tàngal nga ko ba mu tàng rumbax. Fuuta, Fuuta, ak fi ma la jëlee ak fi ma la andi, Fuuta, dama découragé ba dama jommi. Man xaw ma woon que lii existe na. Man lii ku ma ko waxoon, man duma ko gëm.
Ñu commencé. Damay andiwaat sa photo, ñëpp xam yow laay waxal. Xaaral ma eggali histoire bi. Démb bi may live, dañoo jékki-jékki maman vulgaire woo ma. Maman bi ma woowee, mu ne ma: "Riiri, maa ngi essayé woo Fuuta ba sonn, mais mënumaa fexe ba jot ko." Ma ne ko pourtant moom laa coupel, yàggul dara. Ma ne ko xaaral ma dugal ko ci appel bi. Si laa ko dugalee ci appel bi. Bi ma ko dugalee ci appel bi, mu ne ko: "Fuuta, noo def? Woo naa la sa beneen numéro bi, jàllul." Mu ne ko téléphone boobu noonu dama koo fay. Mu ne ko ah, loolu moo tax kon dafa am non, première dame dala bëgg a jël en charge. Yéen a ngi dégg, da koo bëgg a jël en charge. Léegi dañoo bëgg pour mu envoyer document yépp. Bu mu ko def nag vidéo, na ko def photo, mu envoyer lépp. Léegi si la envoyé wee photo yi, man woo na ma ba ne ma léegi lan laay envoyé? Ma ne ko da ngay envoyé, bu def vidéo, mais da ngay def photo, nga envoyé papier yi benn par benn. Comme ça ñoom dinañ mën a xool yow fan nga toll ak yépp, comme dañ la bëgg a jël en charge. Mu ne ma d'accord. Léegi bi mu envoyé wee affaire yi maman, maman da koo envoyé Biggi. Bi mu ko envoyé wee Biggi, Biggi dem jox ko kii di diriger affaire première dame bi. Yéen a ngi dégg? Est-ce que biñ ko envoyé wee kooku papier yi, dañ koo dugal ci machine. Tubaab du fen, tubaab du fen. Dama ne tubaab du fen, machine tubaab fenuñu. Machine yi lii la génnee. Machine tubaab yi lii la génnee. May leen ma, xaaral ma xool sama demande yi. Léegi bind yi bu sewee duma ko mën a liir. Xaaral ma jël léegi benn xale bu ma ko liiral. Cottu ndeyam.
Suñu gémmiñ gi mu ngi xasan de, suñu gémmiñ yaa ngi xasan.
Oncle Mama, di ngeen wax, xaaral rek ma expliquer, wax ak sénégalais yi ba pare.
Mu ngi xasan.
Ah, cottus Allah nakira. Ay man Fuuta, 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 yow lu ma la bëgg a wax xeeb ko. Lu ma la bëgg a wax, kaay nga jonkan nga dégg. Xam nga ne bu baax jàpp nañ la. Ñëwal.
Ci live bi, mu ngi ci live bi di déglu.
Mi ngi fii di ñu dégg, yaa ngi ñuy dégg.
Di déglu. Tëjal sa micro.
Musli, da nga bëgg a liir?
Tëjal Musli, tëjal wala daa bëgg a liir. Ah, bal leen.
Waaw, bàyyi ma lire ko.
Ñëwal, d'après les documents.
Mu ne d'après les documents que tu as envoyés, on peut pas dire que cette personne a un cancer confirmé. Le problème identifié concerne surtout le sein gauche. Mi ngi leer ah? Le compte rendu de mammographie, échographie du 29 juillet 2026 indique sein droit ACR1, donc examen normal. Sein gauche, dilatation d'un canal contenant du matériel évoquant probablement un papillome, classiquement ACR 4A à gauche avec la mention papillome. Mi ngi leer. Le radiologue recommande de discuter une biopsie. Non, Riri,
Xaaral ma, xaaral ma jël ku ma liiral, xaaral, parce que yow da nga xoromu.
Non, lii c'est du n'importe quoi.
C'est n'importe quoi mos.
Mously, merci. Bon, nee na, d'après les documents que tu as envoyés, on ne peut pas dire que cette personne a un cancer confirmé. Le problème identifié concerne surtout le sein gauche. Le compte rendu du mammographie, échographie du 29 juillet 2026 indique sein gauche ACR1, donc examen normal, sein gauche, dilatation d'un canal contenant du matériel évoquant probablement papillome. Classement ACR à gauche avec la mention papillome. Le radiologue recommande de discuter une biopsie. Un ACR 4A signifie qu'il existe une anomalie suffisamment suspecte Suspecte pour justifier un prélèvement, mais avec un faible niveau de suspicion de cancer. Cela ne signifie pas donc cancer. Papillome intracanalaire du sein est généralement une lésion bénigne située dans un canal mammaire. C'est bon.
Xam andi deuxième partie bi.
Ok.
Baax na.
Bii dese naa leer de. Dese na leer De.
Si ñëw na. Mu ne les autres papiers montrent ensuite.
May leen ma may leen ma Rimus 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 Rimus, may leen ma tuuti, déglu leen lii, déglu leen lii.
Momar, dooma may ma lii, dama bëgg a wàcc.
Non, Oncle Momar, xaaral waay, s'il te plaît. Oncle Momar, lii dafa sérieux torop. Plus de 7 millions la ñuy waxtaanee nii, xaaral rek. Ñëwal, Alia.
Ok. Les autres papiers montrent ensuite que la patiente a été adressée en chirurgie. L'ordonnance manuscrite semble parler de mastopathie gauche, galactophore gauche et le devis de la clinique mentionne une intervention K80 avec hospitalisation, anesthésie et bloc opératoire. Cela suggère que les médecins souhaitent retirer ou explorer la lésion afin de l'analyser. En résumé, le diagnostic actuellement évoqué est surtout un papillome intracanalaire du sein gauche, probablement bénigne, mais classé ACR 4A. Seule l'analyse du prélèvement ou la pièce opératoire anatomopathologie pourra dire avec certitude qu'il s'agit d'une lésion bénigne ou cancéreuse. Je t'explique simplement, document par document. La mammographie plus échographie, c'est le document le plus important. Sein droit, rien d'anormal n'a été. Foofu la kii bi yem.
Pour yéen ñii di ma wax ay xaaral ba kii docteur, quatre docteur, quatre, waxuma leen benn, waxuma leen ñaar, quatre médecins envoyé nañ leen kiiwu Fuuta bi, confirmé ne nee nañ bokkul ak lii. Lii bi ñu envoyé wee bañ dugal ko ci machine waa première dame moo génnee lii, bokkul dara ak li ñuy wax. Kooku bi mu njëkkee wax loolu, man ba tey gëmuma ko woon. Ñu woowaat ci guddi ci beneen médecin mu confirmé. Sànq ñu woowaat médecin mu confirmé. Dinaa leen tegal audio docteur bi, man maa ngi dër sax, dinaa leen tegal audio docteur bi.
Waaw Rimus doo ñu may tamit ñu wax, ñu siif tuuti comme daa sérieux.
Non, Oncle Momar, mën a goo leen siif. Mais xam nga leen lu xew bi pour ngeen siif.
Non, mais problème bi mooy ñëpp comprendre nañu, ñëpp fi ñu toll nii, ñëpp comprendre nañ lan moo xew.
Non, comprendre doo leen.
C'est parce que moom benn taab taab la am ci ween bi, wala benn jamuj, wala benn soccet bu nekk ci ween bi, mu utiliser ñëpp, manque ngoram ak courage am. Démb dafa def lu am solo lu ngeen notewul yéen Sénégalais yi. Pourtant j'étais en bas, maa ngi woon ci suuf di déglu biñ naan waa ji mu ngi koy, mu nga ca hôpital ba, mu ngi ko bëgg a yóbbu fii, mu ngi ko bëgg a yóbbu fii, mais ñu ngi koy woo, mais jotuñu ko. Na kii woote, na kii woote, na kii woote. Ma xaw a ñaaw njort ci sama ñaaw njort ga ma njortoon. Mais après bi waa ji ñëwee yéegaat, booy bi bi mu yéegee ci live bi, Rimus oto waa ji bëgg a expliquer, Rimus ne ko kaay ci suuf, kaay ci suuf. Boobu ba léegi Rimus mu ngi defar. Eh, dama ne Fuuta ñi ko xamul lay trompé, mais man lii bettu ma woon, lii musuma bett. Eh, dama leen ne ku am cancer, cancer téyewul ga gémmiñ, téyewul ay bët. Ma ne leen Fuuta sewal bët yi, génne làmmiñ bi di victimiser wu. Ma wax la wan na la preuve. Rimus daw bi Rimus wàccee sama live, eh, dama continuer ci lancé bi ma nekkoon. Mais Rimus xol bu rafet moom moo ko ci dugal, jàppale jigéen moom moo ko ci dugal, mais ki mu doon jàppale jaru ko, ki mu doon jàppale jaru ko. Gis nga biñ nee rek dañ koy yóbbu hôpital directement rek, muy naan dafay daanu raba, dafa gis ay nit ñu deew ak muy génn, bëggul ku ko xam te ni daf koy daf koy daf ko daf da ko da ko da koy consulter. C'était ça, moi j'avais compris, mais sañu maa wax ndax tamit nit Li nga ragal ak li nga ruus ñoo yem. Li nga ragal ak li nga ruus ñoom ñoo yem. Tey Rimus même bu ngàddee dara, man de xoolal, man dama jël sama bopp ma jox ko Rimus man moo tax.
Tonton Momar.
Kóllëre googu noonu.
Ma wax liñ may taggee nii wàcc.
May ma Xaaral, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek. Tage yi, bàyyil ñi di tage.
Mais dafa war a continuer lire bi, lecture bi.
Ñi di tage.
Non, mais c'est important moo tax.
Xaaral mu lire lecture bi kañ. Après nga mën a développer.
Mais man li may wax c'est plus important di yéen da ngeen di lire luñ bind ci Google bi. Man li may wax nii c'est très important.
Waaw, duñu analyser ba pare avant de attends, dañuy analyser ba
Waa léegi man kañ laay wax Rimus? Man xanaa man aw ma temps de parole. Waa man
Oncle Momar.
Waaw, vas-y, vas-y, tonton Momar,
Oncle Momar, di nga wax.
Maa ngi tëj sama micro kon.
eggali.
Waaw, maa ngi tëj sama micro. Man kër gi mënu ma fee wax lenn lu garaaw lu doy waar. Tëj naa sama micro, aw ma temps de parole.
Léegi xaaral, engagé sax mi ngi nii, engagé gi nii.
Waaw, tëj naa sama micro, engagé na wax léegi maa ngi tëj sama micro comme man mënu maa wax.
Bébé Ndiaye, xaaral. Engagé gi nii.
Engagé waxal, engagé waxal, dañ maa xeeb, dañ may tuutal, di ma sewal ci
Engagé. Engagé.
Waaw.
kaw nit ñi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi ma fekk ci kii bi, waxtaan wi.
Nga delloo ziar. Ay man.
Di amaat di jégalu bu wér a wér ci kàddu yi ma war a yëkkati. Defe naa ni léegi la ma information bi daal, ma ne xaaral ma ñëw dugg live Rimous, parce que maa ngi doon waxtaan ak Khadija, déggante naa même tamit ak Bébé Bass. Donc problème bi, man ni mu leen choqué, man noonu la ma choqué, parce que mercredi, man mardi laa jógee Touba. Bi ma xëyee mercredi, ma toog ma ci guddi gi, may taal sama live, Rimous envoyé ma demande, ma daal di koy jël ci sama live boobu. Fekk na maa ngi waxtaan ak sama waa live. Rimous ñu nuyante noonu, mi ngi ànd ak ñeneen, mu ne ma engagé sama dugg tey sa live.
Su fekkee am na ñu mën a buux live bi, Mamita na Mamita ñëw, parce que dama koo soxla. Mamita, bu dee Mamita mën na ñëw tamit. Waa eggali, engagé.
Rimous dugg ci sama live. Bi mu duggee, mu ne ma engagé, xam nga Fouta Tampi, n'est-ce pas? Ma ne la waaw. Moo nekk ci affiche bi, dafa amee cancer ñaari ween yëpp. Fi mu toll nii nag dañ koy defal cagnotte. Ma ne la loolu kay ça fait l'occasion, parce que man wax dëgg Yàlla, loolu amul koo koy wax sax mu bañ ko. Mais man dama ne ko carrément ay ca nañ ko tàmbale tey. Ci noonu ñu commencé wax, gars yi di commencé dugal. Rimous na ma ah, am nañ fii de 100 000, léegi dañuy jógewaat ci yow pour demaat ci yeneeni live. Ma ne ko amul problème, mais bu leen jàpp ne pare naa ci, parce que lii suñu combat la, bokk naa ci bis ni ki tey. Su ma paree it dinaa woo samay nit ñu baax pour ñu jàpp ci. Nga ne ma waa amul benn problème, nga remercier ma dem yow ak keneen ki. Noonu ci guddi gi ma xool ñëpp ñi nga xam ne xam naa leen te Yàlla may na leen doole, ma bindal leen message, parce que guddi boobu mënoo woon a woon téléphone. Ñi ma envoyé message ñëpp, mennum Bébé Bass moo ma ci doog a tontu, parce que peut-être boobu mi ngi ko fekk mu nekk ci ligne bi. Mu ne ma ah bon, nu mu demee noonu? Xanaa xamoo ni kii nu mu tudd Fouta Tampi sama deret la, lan moo tax teelu ma ko wax? Amul problème, bu subaa boole ma ak Rimous moom noonu, mu envoyé ma document yi yëpp. Ba Rimous sax moom wax na kii naa ko ci guddi gi noonu avant Bébé Bass di tëdd, woo naa ko, woo Rimous, ma fexe nu ñu déggantee appel en groupe. Léegi bi ñu xëyee la lendemain, muy jeudi bi, ci la ma Bébé Bass woo, mu ne ma woo naa Fouta Tampi ba sonn, jotuma ko. Dama bëgg léegi léegi ñu daje hôpital Dalal Jàmm, parce que waxtaan naa ak médecin bi fa nekk. Amul problème, bu yaboo bu ko neexee sax xaalisam bële dina ko jot, mais na ñëw fii, man dinaa fay lépp. Comprendre nga? Léegi noonu ma koy woo, ma nit jotuma ko. Ci laa duggee sa live. Loolu heure bii la sax, ay heures yi net la, ay 17 heures, 16 heures, 17 heures. Ma daa di woo, ma daa di dugg ci live Rimous, ma ne ko Bébé Bass moom moo soxla Fouta Tampi, parce que dañuy dem ni hôpital Dalal Jàmm te moom départ na. Nga ne ma amul problème, xaaral ma génn léegi lijjanti ko. Nga génn lijjanti ko, nga ne leen woo leen ko, di ngeen ko jot. Ci lañ ko woowee, jot ko, mu ne moom tamit mi ngi départ. Man bi ma départ jóge sama kër dem hôpital Dalal Jàmm.
Pardon. Engagé Pour commentaire yi, bu fekkee fii am na benn médecin wala docteur, na def demande ñu jël ko ka ma tafal leen lépp. Man daw ma si dara, ma tafal leen lépp, parce que dafa doon duul, ñu jàpp ko. Bu dee am na médecin bu fi nekk, defal demande ñu afficher affaire bi, nga wax lii nii cancer la wala du cancer, ma andil la léegi document yi, vrai document yi. Eggalil, engagé.
Donc Rimous, bi ma déparé dem hôpital Dalal Jàmm, man damaa fekk Bébé Bass njëkk maa agsi. Ma dugg ci biir otoom toog fa. Mu ne ma fu mu toll? Ma ne ko nee na départ na. Toog nañ fa lu toll ci 35 minutes wala 40 minutes, moom muy doog a ñëw. Avant muy ñëw, xale bu jigéen bi ko war bi ko doon jël en charge, Khadija, moo njëkk a agsi. Mu ne ma mi ngi nee di ci porte d'entrée bi di ñëw. Bi mu ñëwee, mi ngi sol masque di soox. Ma téye ko benn loxo bi, Khadija téye benn loxo bi.
Waaw, nee na Masque bi parce que bëggul woon ñu xàmmee ko foofu.
Waaw.
Masque bi pour loolu la woon.
Mu sol masque, ma téye benn loxo bi, Khadija téye benn loxo bi, ñu ànd ak Bébé Bass jiital. Bébé Bass yóbbu ñu d'urgence direct. Man ak Khadija ñu toog ci buntu bi. Bébé Bass ak Fouta Tampi ñoom ñoo dugg. Bi ñu duggee, yàgg nañ fa lu toll ci 30 minutes, ñu yàgg fa. Après Bébé Bass da génn, woo chauffeur am bi, yónni ko pharmacie ba am lu mu jënd, ñëwaat. Bi chauffeur am bi ñëwee, mu ne ma engagé, dugg sil yow ak Khadija. Léegi bi ñu dugg see, Ñu romb nii malade yi nii ak Fouta Tampi fi mu toog, ñu dugg ci bureau bi pour docteur Awa bi nga xam ne moom moo ko war a dalal. Bi ñu taxawee, mu ne Bébé Bass ne ah, nañ sant Yàlla, nee na dinañ ko jël. Boole nañ ba ñu woo médecin bi nga xam ni su ma juumul sax du Sénégal, parce que déggul olof. Mu waxtaan ak Bébé Bass ne ko amul problème, na patienté gum ci urgence bi, man dinaa ko réserver benn salle ci kaw nga xam ni ci lañ koy programmer pour opérer ko. Comprendre nga? Bi ñu waxee loolu ba pare, ñu dem ci moom Bébé Bass, ñu dem ci moom Fouta Tampi fi mu toog ci d'urgence boobu noonu, fi mu toog ak malade yi. Bébé Bass ne ko lan nga bëgg ñu jëndale? Léegi waxtaan nañ sax, santal Yàlla bu baax a baax, dinañ la programme fii nga fii moom doo fi yàgg, da ngay jug léegi yéeg ci kaw salle bi ñu opéré la. Léegi xaar ma yónni, mu yónni Khadija Auchan ba. Khadija dem ne ko, ñu ne ko avant muy dem dañ ne ko loo bëgg? Mu ne ndox rek. Bébé Bass ne ko déedéet, ndox rek mënalu la dara, xaar ñu jëndal la ndox ak jus ak lépp. Mu ne jus bi jaru ko parce que sama suukar bi. Wallaahi azim, bi mu waxee loolu dañ koo jël, médecin bi, ku jigéen ki da koo jël jàddale ko ci biir, am lu mu bëtt génn. Mu ne ko yow amee woo jabet? Mu ne ko lu lay teree naan jus gisuma ko fi. Ci lañ demee jënd ndox, jënd jus, jëndaale quelques fruits ci xaalisu Bébé Bass, ñu jël ko teg ko ci wetam. Léegi bi ñu desee lu dul tàggoo, muy say jàpp ci loxo Bébé Bass ne moom du dem, ne Bébé Bass du dem, bàyyi ko fi. Ñu daal di naxtaan naxtaan, ma ne ko Fouta, mu ne naa, ma ne ko bugguma sénégalais amal la rancunier, parce que li ñu daj ba ketal la ba nga toll fii, xam naa ko, Rimous xam na, te bugguma tey ñu ne ñu ana Fouta Tampi, ñun leen yóbbu nañ ko hôpital ba dafa gedd, dafa daw. Mu ne ah, kon garaawul. Bébé Bass naxtaan, mu daal di toog. Léegi bi mu toogee, ñu ñibbi si ay 19 heures 20 heures timis, ci yoon bi la ñu fekk Bébé Bass àgg. Ma àgg, bi ma agsee tooguñu sax 10 minutes, Khadija woo ñu téléphone ne ñu mi ngi déconné waat. Fouta kii, Bébé Bass woo ma ne ma docteur bi de moo ma woo, nee na ma Fouta Tampi mi ngi déconné, nee na dafa bëgg a dem. Ma ne leen est-ce que du toog rek, nañ woo Rimous. Ñu daal di woo Rimous. Rimous ne ah, engagé, wax dëgg Yàlla bëgg nañu mu faju.
Nettali naa ko fi ba démb rek, démb li mu def ci hôpital bi nettali naa ko démb.
Rimous ne Rimous de bëgg naa mu faju de, yow tamit engagé bëgg mu faju moo tax ngeen daj ci li yow Bébé Bass. Waaye bu leen fàtte ni Bébé Bass ne médecin de, docteur, malade de am na fu muy toll am, bu ko neexee mën na ne bëggul faju, ñu bàyyi ko, parce que bu ko médecin yi forcé rek, lu fa mënti am ñun suñuy responsabilité du ci génn. Rimous ne kon de li ma gis mooy nañ ko bàyyi, comme moom programmé na feneen ci docteur Kassé pour ñu opérer ko fa, kon nañ ko bàyyi. Ma ne Rimous, man de gëw ma ni sax, man xam nga lu ma foogoon, dama jàpp ne li mu nekk ci urgence bi di gis décès yi, parce que bi mu fa duggee même pas 5 minutes rek am na ku fa décédé.
Mais man loolu la ma wax, mais man loolu la ma wax.
Waaw, bi mu fa duggee.
Engagé da leen tuddaale sama tur Da leen tuddaale sama tur, tuddaale leen sama tur.
Dafa yegg si rek nit dee. Dafa yegg si rek
Momar Ndiaye dama bokk ci cas bi.
Momar Ndiaye,
Nee na dafa yegg si rek.
Tuddaale leen sama tur ngir Yàlla.
Dëgg la léegi.
Nee na dafa yegg si rek mu am ku dee.
Boole leen ma ci Boole leen ma, bu leen ma seppi, bu leen ma seppi comme weñ. Da leen tuddaale sama tur, foo waxee Rimous rek neen Momar.
D'accord Momar, d'accord. Léegi Rimous moom bi mu waxee loolu, man dama jàppoon ni dafa, parce que li mu wax dëgg la nag. Bi mu accès am na fa benn tukulóor bu décédé, ñu ñëw tàgge ko ay bokkam, ñu yuuxu ci saas yi. Xam naa ak ni mu gisee image bi, ñoom Bébé Bass ak Rimous yëpp ñu ngi jàpp ni ragal la, mais man xam nga ñu ngi jàpp ni dafa bëgg a dem. Man leen xam naa dafa ragal rek, peut-être décès yi muy gis foofu la, mais médecin bi nee na ko doo fi yàgg fii, da ngay patienté daa quelques minutes après nga yéeg ñu programmé la daal di lay opérer. Ñu ne ma déedéet engagé, ñun daal li ñu gis comme nee na day dem rek, nañ ko bàyyi mu dem. Ma ne Rimous ak Bébé Bass kon garaawul. Ñu woo Khadija mi ko fa toogaloon, ñu ne ko kon bàyyi ko mu dem. Bi mu demee la, loolu kañ la? Je li ma leen di wax ni jeudi la. Léegi ñu xëy démb vendredi ay 19 heures 20 heures, Bébé Bass woo ma ne ma mbaa yaa ngi woo Fouta di xool ci lu mu nekk? Ma ne ko du n'est-ce pas ñibbi na këram? Mu ne ma ñibbi na këram, mais dee ko woo xool ci lu mu nekk. Ma daal di koy woo moom kii nii Fouta Tampi. Ma ne ko naka mu, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma maa ngi ci jàmm. Ma ne ko yaa ngi tane? Mu ne waaw. Ma ne ko léegi kañ lañ la programme? Mu ne ma lundi. Ma ne ko ah, kon baax na, docteur Kassé peut-être moom mooy ki la war a faj, Yàlla na ko Yàlla mottali. Mu ne ma am por ñuy waxtaan. Mu ne ma engagé, tiit naa de. Ma ne ko bul tiit. Mu ne ma même moom tey bu taxawee ne Bébé Bass daa bàyyi ba dernier moment ñëw, barke alxuraanu karim, kon day dëpp ay wax. Démb ci guddi fii laa tëdd, moom ñuy waxtaan téléphone. Ma ne ko Bébé Bass pourtant nee na ma sa deret la, lan moo tax mu yéex koo yëg? Mu ne ma engagé, Bébé Bass dama ko sonal. Bébé Bass bañ may tëj kaso sax moom moo ñëw fay 600 000. Bébé Bass su ma amee problème location moom laay woo. Léegi loolu ma koy yan laa xam ni bari na. Ma ne ko mais feebar, ma ne ko feebar yamul ak dara. Ma ne ko feebar c'est forcément nga woo, yëkkat sa téléphone woo sa deret.
Engagé, yaa ngi may dégg? Bësal foofu sa baaraam nga may ma ma siif, après nga eggali si li nga wax noonu. Gis nga bi nga jékki-jékki wee woo ma téléphone ne ma ah, Bébé Bass de daa bëgg a jël en charge Fuuta. Ma ne la ah, loolu de lu baax la, xaaral ma dugal Fuuta. Fuuta bi ma ko dugalee ba mu wax ak yow, bi mu paree daf ma ne du ma dem, du ma dem, sama mbokk la kii Rimous, papa ak sama papa ñoo bokk ndey baay, Su papa ak papam ay mbokk lañ, waaye du ma dem, du ma dem. Kii xam na ne bu baax dama feebar, mu xaar ba affaire bi ñëw si internet bi. Ah, mu lan lay def nii? Terimuche, sama document yi, sama papier yi, yow ñetti nit ñoo ko yor, ñetti nit. Yow laa ko jox, Dija ak Khadija. Waaw, yéen ñetti yéen a ko yor, bëgguma keneen yoraat sama ay papier. Lan la si jublu? Lu mu nar si man? Mel ni comme si Bébé Bass dafa jublu dara si ay papier wam, wala Bébé Bass dafay lekk dossier wam, wala man comprendre ma. Fouta Tampi jël wax ji naan duma dem, duma ne. Ñu ne ko Fouta, man a déjà Fouta, dégluñu bu baax. Yaa bañ ba ne kii sa mbokk la. Xëy na dafa yëgul woon ne que yow sa feebar bi yegsi na ba si stade bii nag, da nga koo yàgg def. Xëy na xam na wala man xaw ma daal. Yegg na ba stade bii léegi, comme nee na dala bëgg a jël en charge. Fouta, da ngay jug suba nga dem ànd ak Bébé Bass fi mu la wax. Léegi yow loo wax? Loo wax? Li ma wax mooy man ma ne ko li ma wax mooy Fouta da ngay dem si Bébé Bass. Fouta yeewu, ñoom engagé di ko woo, Fouta bañ a décrocher seen appel. Fouta bañ ne moo lànk du jël seen appel, te dafa ne woon si guddi si dina dem. Fouta yeewu, engagé ñëw yéeg fii, fekk maa ngi si cagnotte bi man tamit. Engagé ne ma ñu ngi woo Fouta boobu ba léegi mënuñoo fexe ba jot ko. Fouta ngi si taatul live bi di seetaan. Ma wàcc woo Fouta, Fouta décroché ma. Na ma carrément waaw, dama amoon rendez-vous, maa ngi noonu dem jëli ji papier yi. Léegi su ma yeggee sama kër ma changé wu, ma noppaleeku, ngoon dama war a dem jëlaat yeneen papier yi parce que dañ maa wax ma ñëwaat encore pour ngoon si jël si résultat yi. Ma ne ko Fouta da ngay dem parce que Bébé Bass ak engagé du ñu déplacé wu dem nekk ba hôpital taxaw foofu di la xaar. Yow nga naan doo dem, da ngay dem rendez-vous, da ngay xaw ma lan. Demal nga xool lan lañ lay wax foofu noonu. Si la waxee ok, maa ngi jël taxi dem, looloo waral mu dem. Fouta yegg ba foofu noonu, waxante ak yéen li ngeen di waxante ba ngeen bàyyi ko fa. Dégg naa da ngeen koo naxtaan naxtaan ba mu décider toog. Fouta naka laa dégganteex moom: allo, allo, damay ñibbi, damay ñibbi, du lii lañ ma waxoon, du lii lañ ma waxoon, bu ma xamoon su ma ñëwee dañ may jàpp, du ma fi toog, du ma fi toog. Commencé di say si téléphone bi. Ma ne ko mais Fouta, lan la, lan la, lu xew, lan ngay yuuxu nii si téléphone bi? Mu ne ma damaa yegg si rek mu am ku dee sama tànk yi, boobu ba léegi am na ñuy dee, maa ngi toog si benn salle boo xam ne kenn yëngatuwul, nit yi kenn yëngatuwul. Laajte naa médecin bi ni ko lu tax kii yëngatuwul, lu tax kii yëngatuwul, nangu ñu maa wax, nee nañ ma ñu ngi nooyi, ñu ngi nooyi, waaye man fii duma fi toog, duma fi toog. Ay man lii yàlla bu ma dee.
Rimous.
Fouta.
Xanaa déggoo li ma la wax? Xanaa déggoo li ma la wax?
Oncle Momar, xaaral, Maa ngi wax bay coroxaan. Oncle Momar, may ma, tàng naa.
Waaw, non, Man damaa bëgg a wax benn cinq minutes rek, benn cinq minutes rek laa bëgg a wax.
Li ma bëgg a wax mënul génn si sama gémmiñ bi. Dinaa fatt. Fouta, danga ma bëgg a sacrifier, waaye doo ma sacrifier nag, maa la ëpp bopp.
Non, non, du am mukk ci àddina.
Doo ma sacrifier la parce que ah, déet, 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 déet. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Xoolal, moo ma envoyé audio bi, déggal Fouta lu mu wax jiñ xarit bi.
Rimus, dee naa. Kii rey na ma ba ma dee. Dee naa Rimus. Billaay lu mu la sama ami d'enfance, sama ami d'enfance la, maa ngi koy woo jotuma ko. Rimus, kii njëkk na maa jiñ franc-maçon. Dinaa la yónnee vocal bu ma ko yónnee, mais pas kii, xaar ma ko wër ci moom.
Voilà, balaa mu maa yuuxul lii, xaaruma ko si moom, maa ngi dee, Rimus moo ma bëgg a rey wala sax. Ay man kii jàpp na sama dënn.
Léegi Rimous, naanal ndox, naanal ndox nga may ma tuuti, naanal ndox nga may ma tuuti, may leen ma tuuti, tëj leen micro yi. Engagé, félicitation ci lu am solo li nga def, ndax bu leen fàtte ne engagé bu apparaître woon ni ko Rimous demee seeti, mu ñëw jëli Bébé Bass, li xew du xew. Li xew mu ngi xew bi nga xam te ni jël nañ ko pour war koo yóbbu, woo ko téléphone jotuñu ko, boobu la xel yi waroon na ñaaw. Ok, li leen di orienté waat beneen affaire la, mooy diabète bi mu doon wax ne daf koo am. Docteur bi nga xam te ni assermenté moom moo toog ne.
Oncle Momar, oncle Momar, mayal rek, mayal rek, après di nga siif. Oncle Momar, il faut ma expliquer.
Sama gémmiñ lay xasan léegi nag.
Di nga wax xoolal, di nga wax 30 minutes.
Xaaral, xaaral ma am waa léegi xaaral, waa léegi xaaral, xaaral.
Man même même su fekkee damay coroxaan di wax sax, dinaa coroxaan, mais li ma bëgg a wax nii.
Waa xaaral. May ma, waa léegi may ma 30 secondes, 30 secondes rek, ma tëj sama micro pour 15 minutes wala 30 minutes wala une heure de temps, du ma tijjiwaat. Dama ne xaalisu cagnotte bi les 4 millions bi ma déggee Rimous bi ma déggee Rimous voilà Waaw, xaaral, xaaral, bu ma la jege woon fëggal la ko, mais jamono neexul, dañoo sore.
Il faut ñu fëggal ma sama dënn bi. Il faut ñu fëggal ma sama dënn bi, oncle Momar, su may wax di coroxaan.
Xaaral, may ma tuuti. Dama ne xaalis bi nga xam te ni jot naa dugg.
Les bonnes volontés ñoo ko def. Fan lañ ko defee woon ci feebar? Il ne faut pas oublier, ci biir cagnotte bi am na benn femme bu indi yaayam pour ñu faj ko. Ñu naan nañu continuer cagnotal kooku. Après am na benn ku ko fi waxoon, xaw ma agence la, agent la, xaw ma Michel moo ko waxoon, xaw ma kan moo ko ci waxoon. Dama ne xaalis boobu, yéen bu leen jéem a récupérer xaalis boobu. Destination ngeen defoon pour def lu baax. Gis nañ ne ki ngeen koy defal dóorkat la. Xaalis boobu bàyyi leen ko Rimous mu dimbale ci ay nit. Le bienfait n'est jamais perdu. Bu leen rëccu lu ngeen ko mayee woon, bu leen rëccu lu ngeen ko joxee woon. Bàyyi leen ko ak Rimous. Rimous dana ci dimbale ay nit ñoo xam ne nii soxla nañ ko, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen loxo jotul seen gannaaw. Barki Alxuraanul Karim, am na ñoo xam ne ñu ngi feebar Sénégal. Ci biir cas bi, benn exemple génn na ci, mooy cagnotte bi. Ñuy gërëmaat bu baax suñu frère bi, di gërëmaat Bébé Bass. Gis nga, Bébé Bass dafa xam kan mooy Fouta Tampi, ndax dafa yàgg ak moom.
Te pourtant oncle Momar, Bébé Bass boobu mu doon jël di ko jéem a dóor suñu kaw. Bébé Bass boobu bi muy ànd ak moom, mi ngi woon ak 1 million si biir saagam, boo xam ne kii bu d'accordoon pour toog foofu, dañuy fay 1 million yi foofu noonu. Si saa si, si saa si dañ koy fay. Utaloon nañ ko déjà loolu.
Mama Vulgaire, Mama Vulgaire, Mama Vulgaire aussi yaa ngi ci biir live bi. 20 000, 20 000 personnes mu ñu fee nekk te nekkoo ci live bi. Démb dégg naa la nga ne am nga 1 million boo xam ne nii war ngeen ko jox Fouta Tampi.
Mama Vulgaire tey la ko naroon jox. Déglu, tey la ko naroon jox 1 million tamit tey, tey jii. Heureusement affaire yi feeñ démb si
Mama Vulgaire, 1 million yooyu noonu, 1 million yooyu nga doon wax ne nga ko jox Fouta Tampi, na dellu, na ñëw ci compte Rimous bi. Eh, Fouta Tampi sénégalais yëpp la. Sénégal, Fouta Tampi sénégalais la, am na ay sénégalais yu feebar. Mais nag mention spéciale mooy suñu waa ji nii nekk fii nii ànd ak Bébé Bass. Bu dul woon moom mii, xam nga, devant l'épreuve, Fouta Tampi dañ koo mettre devant l'épreuve. Yéen comprendre leen sax lan moo waral lii. Gis nga, lii bu amul woon, Fouta Tampi day toog di encaisser ay millions kese.
Dëgg la.
Ay millions kese di ko kii, di ko lekk. Moo tax yow sama frère bi, félicitation bi nga xam te ni da ngeen ko mettre devant l'épreuve. Devant l'épreuve bi ngeen ko mettre parce que da ngeen a xam ndaw si moom mooy kan. Moo tax
Momar, lii lan moo ko jar? Momar, lii lan moo ko jar ci àddina? Lii lan moo ko jar? Lii lan, lii Fouta Tampi def, lan moo ko jar?
Léegi nag maa ngi
Fouta Tampi nekkate lim doon jouer le jeu yëpp ci biir urgence bi, nekkate lim doon jouer le jeu yëpp
ci biir daaneel, may ma ma daaneel. Voilà, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel.
Oncle Momar nag, ngir Yàlla ak yonante Waaw.
bi. Di ñaan Yàlla. Di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla jàlla jalaala woo wa asaka maala woo, na ma sénégalais yi di ma déglu, ndax tamit defuma leen lu tax su ma ubbee sama micro rek ngeen na noppi. Lan laa leen def? Lu ma jotee ak yéen? Lan ngeen ma bañee? Yéen ngeen bañ ma sénégalais laa, ngeen bëgg ma, ngeen bañ maa bëgg sénégalais laa. Mais rafetal leen seen xol yi ci man tey bàyyi ma may wax. Man foog may wax di ah sama gémmiñ gi kat.
Di moo xaaral ma jëlaata.
Ah acca, wax leen, ma tëj sama micro bàyyi. Rimous nag, heure bu ma amee temps de parole rek nel Momar ubbil sa micro.
Na ngeen def, na ngeen def, na ngeen def, tonton Momar, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Xaaral, xaaral.
Léegi après nga liiraat document bi, ñun comprendre ñu sax.
Waaw, dinañ ko liiraat, mais da ngeen di xaar, da ngeen di xaar, ah ñu expliquer leen liy xew si suuf. Après ñu teg affaire yi, ñu liirandoo ko. Boos, yow wax nañ, moom wax na ma ko, woo nga ko téléphone bëgg ko jox xaalis bi, mu ne la non, pour nga andil ma ko. Du dëgg, wax na la lool.
Wax na ma, man 222 000 laa ko amal. Salaamaaleykum, avant tout maa ngi leen di
Te yow yëgagoo lii xew xanaa?
Man yëgaguma ko, man léegi laa ko yëg nii. Xam nga, man daa am leen benn kàddu yu ma ci bëgg a sànni tuuti avant tout d'abord. Li ma ciy sànni nag ci Remous, si yow mi, si yow laa koy sànni. Comprendre nga? Pour ngeen déglu ma bu baax, bañ ma déglu ak xol wala dara. Man moom sama dëgg du ma ko nëbbu ku Yàlla bind. Remous, da ngaa def benn erreur. Xam nga fan nga defee erreur? Gis nga, nit ki boo koy kañotal, pour man bokk ak ku mën di doon, war nga am papier bu leer, bu leer na ne kii dafa am cancer, cancer de sein wala dara. Nit warut a ñëw rek wax la rek nga gëm ko. Comprendre nga? Parce que tey xamoo, on sait jamais. Tey nit mën na ñëw jëli beneen intention na la dama feebar, dama def lii, dama def laa wala lii. Mais nit ki bala nga koo kañotal, da ngaa war a maanaam xam moom mu même boo munta liir. Man mi mënuma liir, jànguma, mais képp ku may kañotal, su ma gisut maanaam tey sa tànk Même sa tànk lu mu yàqu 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 yàqu.
Yow lii lan la? Xoolal, xoolal. Lii lan la?
Live bi, tapote leen live bi wala ñu.
Boss, gis nga lii am na ay date ak yëpp.
Wane na papier yëpp. Dëgg la que feebar na, dañ ko war a opérer, mais nekkul opération boo xam ne opération bu garaaw la, parce que 780 000 lay fay plus lii nii. Xaar leen ma affiché leen ko. Hey, Fouta.
Tapote leen live bi wala ñu tëj commentaire yi. Vous êtes 21 000 personnes. Mais
plus lii gis nga, xoola xoola boos, maanaam lii mooy 3 jours yi mu war a séjourner si hôpital ba. Te lii démb laa koy doogu am, parce que man bi ma ko laajtewee, ma ne ko: ah Fouta, da nga war a nekk.
Baal ma Daguma la, salaamaaleykum, baal ma, baal ma, s'il te plaît. Su ngeen gisee ma yéeg si live bi, dugguma si benn détail, expliqué wu ma benn détail, mais man maa woo Rimouche, accusé wu ma Fouta, waxuma Fouta dara. Dama yéeg juste parce que tey dañoo taal live bi te lépp léegi lañ mujjee wax appel, te cagnotte bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Fouta effectivement dafa feebar, dafa am lu mu war a opérer si weenam. Démb dafa am benn bigi moo ma woo ne ma première dame dafa war a jël Fouta en charge, ne ma Fouta dama bëgg mu yónnee ma papier yi. Noonu la affaire bi demee. Ñu photo, ma woo Fouta, ma woo Fouta jotuma ko, ma woo Rimouche. Bi ma woowee Rimouche ne ko léegi dama woo Fouta jotuma ko, mu dugal Fouta ci appel bi. Fouta moo ma yónnee papier yi, man maa jël papier yi yónnee ko Bigi. Bigi moo ko yónnee ci li nga xam ne mooy ñi nga xam ñoo ko war a jël en charge. Ñooñu ñoo expliqué de A à Z. Nit ki munoo waxtaan ak moom ba wax ak moom. Bu leen ma bindal ay maman wàccal, ay wàccal, bu leen def loolu, déedéet, àdduna du noonu.
Non, ñii dañoo am problème
Wax ji su ñun la commencé. Nit ki wax ji su ñun la commencé.
Mais lii moo tax mu feeñ de.
C'est bien que lii moo tax déglu, da ngeen di déglu, du dëgg. Donc man maa woo Rimouche. Rimouche ne ma, ma ne ko damay woo Fouta jotuma ko, te Fouta vendredi, lundi la war a opérer, am nañu ko bëgg mën a jël en charge. Ma woo Bigi, Bigi yónnee ko ñooñu, waat ko kayit bi ne ko kii li mu amee du cancer, dafa am benn feuille bu ndaw boo xamante ne opération bi duré wul même pas 30 minutes. Dama def appel ne ko Fouta, est-ce que kan moo la wax que ni da nga cancer? Mu ne kon man canceru ma. Ma ne ko man xaw ma la kan moo la rasé ak kan moo la wax nga wat sa bopp. Donc Rimouche, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm, parce que soo yéegee nit yi dañuy wax bul yéeg, bul def nii, bul def may comme nit ki munoo ko expliquer, dugal ko ci problème, wax ko nii la demee, mu yéeg di live di leeral, nga toog ne patt ci suuf. Su yàggee complexe ngay doon. Su boobaa Rimouche dama yow dëmm nga, te man doxew ma noonu. Man maa woo Rimouche ne Rimouche daa am ñu mën a jël Fouta Tampi en charge. Ñooñu ñoo delloowaat kayitu Fouta Tampi bi, wan ñu li nga xamante ne moom la Fouta amee A ba Z. Noonu la demee. Effectivement dafa war a opérer ci li nga xamante ne mooy lundi, mais li ñuy opérer dagguñu ween, këttuñu cus, dagguñu dara. Loolu mu amee ci ween bi, loolu kase la ñuy génnee, mu daal di dem ñibbi. Ngeen baal ma àq, loolu laa ne woon naa yéeg. Ni ma ko waxee Rimouche nii ci téléphone, ñu waxtaanee ko, man moom Bigi Bébé Bass ñoo nekkoon ci appel bi. Donc lépp looy wax ci internet bi day nekk lu leer, parce que damaa weex dunk te bëgguma wax ji yegg foo xamante ne nii dañ naan ani ki indi woon wax ji, te bañ doon def lu baax moo ma taxoon a jug. Dama ko def juste rek pour yéeg, pour leeral benn entre parenthèse la woon. Ngeen baal ma àq, jërëjëf.
Ok, léegi léegi may leen ma tuuti, may leen ma tuuti balaa mama vulgaire.
Noonu la fa Léegi oncle Momar nag dañu
Xaaral, xaaral. May ma.
Momar, doo ma may ma wax li ma bëgg a wax, dama bëgg a wàcc, s'il te plaît.
May ma. Yow Aliya, may ma waaye yow tëjal sa micro bi. Waaye yow Aliya, bu ma waxee rek nga ne may ma, doo tëj sa micro bi tamit.
Mais oncle Momar, oncle Momar.
Tëjal sa micro bi.
Oncle Momar.
Non Rimous, may ma ma wax, may ma ma wax nag.
Jommi.
Dama ne yéen ñiy wax ay mama vulgaire, bul yéeg fii, bul wax.
Non, oncle Momar, oncle Momar.
Yéen seen reewane gi pour lan la?
Déglu ma.
Seen reewane gi pour lan la? Lan moo tax ngeen tëj sama micro?
Déglu ma laa wax.
Tekkiwu leen sarab ndeyam ñu def leen modérateur ngeen di tëj ay micro ay jàmbur.
Benn moto du tegaat sa micro. Léegi mën nañ eggali Mën nañ eggali si jàmm, parce que kaw Fuuta bi leeragul ba tey de.
Doomu sarab ndeyam. Voilà, léegi. Voilà, léegi li ma bëggoon a wax, may ma ma yeggali ko. Dama ne Maman vulgaire bi ngeen bëgg a jël.
Si la bu dee yaa ngi si suuf defal demande ma jël la.
Rimous, man mii maa la dowoo ci numéro 49, parce que man nit ñaa ngi may woo wooyee fu ne.
Maman vulgaire bi ngeen bëgg a jël. Yow tëjal sa micro bi nga may ma ma wax waay yow.
Yow Momar duul waay yow tamit nag kenn du wax mooy wax yaay kan.
Ngay expliquer nii di tararari. Yow man damay wax, man damay wax parce que damaa war a wax, damaa war a wax.
Jëlal Aliya mu wax. Momar xam.
Su ma waxul instant bi kenn du wax.
Mais yow sànq ba tey yaa ngi wax.
Non, oncle Momar, oncle Momar,
Waxuma sarab ndeyam, waxuma ko kattal ndeyam, tëj sa micro bi.
Waaye duul waay yow.
Sa data ndey yi la, sa tuunu ndey, yow yaay doomu xaram bu teppi sa tuunu ndey.
Man damay bëgg a dof wala.
Da ngeen maa bëgg a dofloo wala? Yéen doo leen ñëw ngeen jàppale ma si lii ba pare. Sama modo yi, bàyyi leen nit suy wax ngeen di ñëw di tëj micro jàmbur yi. Kan moo leen sant pour ngeen tëj ay micro di wan ne da ngeen énervé wu? Taalibe, arrêtel, bul ma def genre affaire yii. Arrêtel, du première fois. Bàyyil di tëj micro nit yi. Nit di wax rek nga commencé di énervé wu si suuf di tëj micro. Man maa ngi nii si kaw yor sama baaraam mën a tëj micro te tëjuma micro. Kon arrêté leen, gérer leen si suuf. Man si kaw dinaa ko gérer, maa ngi si kaw. Gérer leen si suuf ñii di saaga ak ñi dul ñii di def lu ñu warul def si suuf. Mais bu dee si kaw, man dinaa gérer si kaw. Saram ndayu lii, est-ce que duma fay sax? Sénégalais yi, yëg leen ngeen wax ma pour seen xaalis nu muy demee. Amatuma lu may expliquer. Yëg leen ngeen wax, ku nekk jëlaat seen xaalisam, coow li jeex, cas bi fin. Parce que explication bu yegg sax mënoo ko fee def. Expliquer mu yegg sax mënul nekk.
Donc voilà. Waa Rimous.
Rimous.
Waaw aji.
Nuyu naa leen. Yow daal lii sa warugar mooy que ni def nga ko, wàccoo nga ak li nga xamante ne mooy Fouta Tampi, parce que lii c'est pas évident. Ku ci nekk ni nga toll nga def, moom ni mu toll la def, yow ni nga toll nga def. Gis nga lu baax lii bu la ci kenn jële. Moom def na li mu war a def, mooy que ni moom Yàlla wee feeñal na ko ba mu feeñ, te kenn bëggeewu ko woon nii. Te ba tey am na lu nga xamante ni mi ngi koy sooxaale ci mettit. Bu nu mënee yëkkati tuuti may ko la ca des. Keneen ku am situation feebar nga génne ko jox ko ci, mais bul ñëkk global jox millions yi toll nii yépp benn nit bu ko def. Yow képp ku nga xamante ne da nga am souci, mu leer la ni indi na ay preuve yu palpable, bu ko tegee li nga xamante ne moo di sa loxo, boo ko mënee dimbali, dimbali ko te Yàlla tax. Mais pour ñi ñi di nanguwaat seen xaalis, loolu du solution. Loolu du solution.
Engagé bu dee yaa ngi si suuf defaatal.
Ku la wax solution la, du solution. Loolu du solution. Comprendre nga? Yow yaa yor li nga xamante ni moo di sa cogalu guy. Lu baax moom moo la taxoon a jóg. Am déet, xale yi nee nañ voilà. Bu dee du dëgg rek, wax li ma du dëgg man. Yaa ngi dégg, Rimous?
Te aussi octobre rose baa ngi ñëw. Am nga ñëw.
Waaw kay. Octobre rose baa ngi ñëw, lépp a ngi ñëw. Bul nangu joxe, bul joxe benn xaalis. Téye ko.
Am na ñu war a
Xam nañ ni tubaarikàlla soxla woo 10 dërëmu jàmbur, soxla woo 2 dërëmu jàmbur. Téye ko.
Aji, doguma la. Aji, doguma la.
Waaw Rimous, yaa ngi dégg bëgg expliquer?
Maa lay dégg kii.
Ñëpp nee nañ c'est vrai. Li ma lay conseiller mooy que ni man en tant que sœur, yow yaay def sa coggalu guy, def sa l'essentiel, def ca lu baax. Bu la ko kenn yàqal. Ni mu toll la def, ni nga toll ngay def. Tu es âgé, majeur et vacciné. Yaa ngi dégg? Téye ko li nga xam te mooy sa responsabilité. Képp ku nga xamante ni am nga souci wala nga feebar, indi ay preuve yu palpable yu mu nit ñi mën a teg sukkandiku ci, nga dimbali ko te Yàlla tax. Octobre rose bi mi ngi ñëw, yeneen ak yeneen mi ngi ñëw, nga doxale ko. Mais kii bu mu yàq li nga xamante ni mooy sa mbaax, loolu laa lay conseillé.
Bien, man sax tey la sama xol sedd. Confirmation. Sénégal la bëgg Rimous. Compliment. Xoolal, Sénégal ñoo bëgg Rimous. Gis nga tey jii nii Rimous, xoolal yow boo ci yow ba nga demee ba nga am lu la leer nañ, yow yaay njëkk a génn, yow yaay njëkk a génn. Non, lii vraiment, xoolal kan mooy génn taxaw di wax leneen ak keneen.
Boy Medina.
Waaw.
Boy Medina, may ma tuuti.
Waaw, Momar Ndiaye.
Eh, yow moomu yéegoon di ma saaga nii, yow moomu yéegoon di ma saaga, xëy na nag maa xamul.
Momar, bul ko topp, bul ko topp, Momar, dimbali ma.
Momar, bàyyi bàyyi waay ñu
Tëjal sa micro, tëjal sa micro.
Momar Ndiaye, yaa ngi may dégg?
Du ma Eggali fi ku may saaga ay ndey Rimous. Eh, sama live doo fa yéeg nit di la saaga ay ndey.
Momar Ndiaye. Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Mais yow ak Tata Rema da ngeen fekk loolu.
Voilà, dama ne yow moomu yéeg doon ma saaga ay ndey. Soo ma yéegee, soo yéegee dëggal sa bopp, wane sa photo, ma génne say maamaati maam ya deewoon.
Mais kan moo yéeg kan moo yéeg saaga?
Ñëw Damaa bëgg a wax te li ma bëgg a wax lii dama ko alerté woon.
Waa léegi waxal, waa léegi waxal, waxal léegi, waxal.
Non, bàyyil ma tëj sama micro rek. Vraiment, bul ma def yi nga may def nii, ndax man su ma tàngee nii dootuma xàmmee kii Rimous la tudd wala Rema la tudd ak Adji Mass.
Rimous di la métti rek, xool Sénégal yëpp la métti.
Ren waa kii.
Li métti Rimous la.
Léegi
Bàyyi ma daaneel.
Boy Medina, xaaral.
Boy Medina, Boy Medina, dinaa la jël après.
Bàyyi ma daaneel. Bàyyi ma daaneel.
Boy Medina, xaaral, dinaa la jël après.
Rimous Rimous, yaa may dégg?
Parce que cas bi ñi nga xam ne ñoo ko gunge woon hôpital, dama bëgg ñu may ñooñu ñu wax, ñu expliquer leen, parce que yéen ba tey ñun expliquer wu ñu leen, mais da ngeen bëgg a wax wax te ñun waxaguñu de. Ñun Ñun ñi nga xam ne lii xew si suuf la xewee, ñun waxaguñu sax lan moo xew.
Merci.
Ngeen bëgg a tirer conclusion, ku nekk wax lii laa waxoon, lii mooy lii, lii mooy lii, mais waxaguñu.
Xamagoo leen sax fu ñu jëm.
Rimouche, loolu moo tax ma yéeg Rimouche.
Même man mii Michel, Michel, Tata Michel, man loolu tax
Man su ma sañoon. May ma tuuti rek, may ma tuuti rek, Tata Rema, may ma tuuti rek Rimouche.
Expliquer ñu lan moo xew exactement pour ñu comprendre.
Da nga waroon a tëj demande yëpp. Non, dafa waroon tëj demande yëpp, kenn bañ a yéeg, nga expliquer, def li ngay def ba pare doog a jël ay nit, parce que lii amul sens. Bu ñu dégloowul ay 21 000 personnes di ñu déglu te maye leen ko fu mu waxee.
Te xamoo
Kon lii du leer.
Michel, léegi da ngaa bëgg ñu wàcc. Michel, boo bëggee ñu wàcc, mën nañoo wàcc.
Non Momar, Même boo wàccul, non, doo wàcc. Xam nga lan la? Yow yaa war a dimbali Rimouche instant bi.
Non, dama ne dama ne bu fekkee da ngaa bëgg ñu wàcc, ngay ñëw di joxe ay Ngay ñëw di joxe ay règles fii amoo règlement boo fi joxe.
Non, déglu ma rek Momar, may ma tuuti rek, billaahi. Momar, non, may ma rek Momar, sama frère nga.
Tëjal sa micro bi nga noppi.
Non, joxuma règlement.
Ñii fii ñëpp a ci am kàddu.
Non, déglu ma Momar.
Fii doo fi joxe règlement, du sa plateforme.
Yow yaa war a dimbali Rimouche.
Demal nga taal sa plateforme nga waxee ko fa.
Yaa war a dimbali Rimouche.
Léegi
Man awma plateforme.
Demal nga taal sa plateforme nga waxee ko fa. Fii amoo loo fiy wax.
Man awma plateforme, mais nii ngay defee nii, c'est pas joli.
Nga noppi, nga tëj sa gat nga noppi. Tëjal sa gat nga noppi.
Eh, sekkuma ak yow loo may saaga.
Mais kii du ko dal tey.
Yaa may dégg.
Xam nga cas bi dafa nekk benn cas bu sensible.
Momar, Momar.
Xoolal, cas bi dafa nekk benn cas bu sensible ba pare Rimous dafa am Mais
Eh Momar, yow xaaral. xaaral Momar, Momar, naanal paracétamol. Ndiaye, booy Ndiaye, xaaral.
Munoo
Nga lijjanti, demal nga lijjanti xaalisu Bébé Rasta bi nga encaissé woon. Yow demal nga lijjanti xaalisu Bébé Rasta bi nga encaissé woon, moo gën ngay ñëw fii di xutba. Demal nga lijjanti xaalisu
Yow waa yow tey lan moo la dal? Xanaa da ngaa naanul sa paracétamol, da ngaa ñëw pour yàq live Rimous bi wala nu mu demee noonu? Enfin man maa lay wàcce, dama lay wàcce, bloqué ci suuf.
Xaalisu Bébé Rasta bi nga encaissé woon, mais dañ daan encaissé
Ok, yooyu léegi man maa la wàccee léegi. Comme yow nangu loo respecté doomu aadama yi, hein, mel ni ki yaa moom nit ñi, yow da nga réew quoi. Léegi continuer leen li ngeen doon wax, continuer leen.
Salaamaaleykum, man maa ngi nuyu ñëpp, yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi lay fay ak Sila.
Benn détail, Rimous, déglu ma. Rimous, man de xool.
Sila, ñëwal. Man est-ce que duma fay sax ba si kanam neer yi wàcc ma doogu taalaat?
Defal fay de.
Wàcce
Non, wàccee nit ñëpp nga tëj demande yi, wàccee nit ñëpp nga tëj demande yi, wax li nga war a wax.
Defal li la Michel, defal li la Michel wax, wàccel ñëpp nga expliqué. Ba tey ñun ñi ngi xool.
Boo waree jël engagé, nga jël engagé kese, lonk engagé mu wax li muy wax, wàcc. Keneen koo lonk mu expliqué, wàcc. Bul jël nit ñi dajale leen fii ci kaw, doo am li nga bëgg.
Kenn comprendreul, expliquer nga wàcce.
Mais parce que man ba tey waxaguma, maa ngi ak ay audio, maa ngi ak ay preuve, maa ngi ak lu ne, mais waxaguma, kenn xamagul.
Da ngaa war a leeral, may leen ko mu wax.
Ñëpp wàccel ñëpp.
Sila, ñëwal, dafa am loo bëggoon wax, ñëwal. Ndeysaan, yéen ñëpp dugg naa ci seen GIE yi, encaissé fa seen xaalis. Ñëwal Sila. Sila wala Sila nekkul di wax, kenn déggu la de. Sila, kenn déggu la wala yéen a ngi koy dégg?
Kenn déggu ko de.
Kenn déggu ko.
Sila, kenn déggu la de. Cottu dama bëgg a expliquer, mais mënumaa fexe ba expliquer.
Non, expliquer ñu fay suñu micro wala soit nga def comme ni la Michel wax na ñëpp wàcc.
Ñun ñëpp nañ la may. Ñun ñëpp nañ la may. Ñun ñëpp nañ la may ñu tëj suñu micro nga toog nga wax waxal.
Wala ñun ñëpp ñu noppi ñu bàyyi la parce que man tamit foog ma comprendre, parce que man keroog sama wax ju métti ji yëpp ma fi wax, ñit ñaa ngi may woo, man nekkuma woon sax si TikTok bi, ñit ñee ma woo naan ma dawal gaaw laay furi mu dawal gaaw, ma ne lu xew, ñu ne ma dawal si laa daw ñëw man, parce que man tamit foog ma comprendre lan moo xew exactement. Kon expliquer ñu lan moo xew, na ñëpp nopp. Mamar, ngir Yàlla, ngir Yàlla, man maa la ko ñaan, bàyyi Rimous expliquer ñu. Léegi yow su la neexee après ñu bàyyi la nga wax li nga bëgg a wax. Rimous, expliquer ñu ngir Yàlla ñu comprendre.
Wadd moo may wàcce sa kaw live yow.
Cancer wala Cancer man loolu laa bëgg a xam man.
Rimous, Wadd moo may wàcce sa kaw live.
parce que bu fekkee dara dalu ko.
Wadd mu tekkiwul saram ndeyam bi moo may wàcce sa kaw live Rimous.
Kon kon tata
Wadd moo may wàcce sa kaw live nga toog di
nag arrêtel waay seen affaire yi ngeen di def. Modoy bu leen jël kenn, modoy bu leen jël kenn, parce que lii xamatuma lan lay nurool, xamatuma. Léegi bàyyi leen ma, man may jël. Léegi man mën naa jël, mën naa wàccee, bu ma kenn jëlal. Engagé, mën nga def demande engagé. Yow mi nekkoon ak Fuuta hôpital ba, mën nga def demande. Engagé, mën nga def demande. Waa Sila.
Waa Rimous, yaa ngi may dégg?
Waa baax na, ñu ngi lay dégg. Engagé, defal demande.
Waaw, ok, man Waaw, bu fekkee mën naa wax rek nga wax ma.
Waa ñëwal.
Ma ne juste dama la doon expliquer ne la genre Doomu aadama li ëpp ci li ngay def mooy yéene bi quoi, yéene bi yow da nga amoon yéene jàppale nit te Yàlla tax. Boo demee ba si biir heure dab la ci loolu, genre moom ak àdduna ñoo ànd quoi, parce que parfois nga jàppale nit amaana soxlawu ko wala mu jublu ay pexe wala dara. Mais man juste benn xalaat laa ci am: dajale nga li ngay dajale ba mu toll fii li ngay xëy gis nit ku feebar bari na, ñu ko soxla bari na, wuraat par kenn kenn di jox sa xaalis, loolu mënoo ko sax déjà, dafa mënul nekk, c'est impossible. Dajale yomb na, mais nga séddalewaat ñëpp seen xaalis yombul. Te jàpp naa ñu ko def ñëpp dañ ko def te Yàlla tax. Ñi feebar bari na, ñi soxla ndimbal bari na. Téye ko nga xool doomu aadama boo gis mu lor te mu wër na ne kii lor na, mën nga ko cee jàppale, nga jàppale ko te Yàlla tax. Man xalaat boobu rek laa ci am, moom laa doon wax.
Ok.
Baax na, jërëjëf, maa ngi ci suuf.
Merci beaucoup. Engagé, engagé, yaa ngi fi wala? Engagé, bu dee yaa ngi ci suuf, mën nga def demande ñu yéegal la. Engagé, bu dee yaa ngi ci suuf, yow yaa ngi woon ci hôpital ba ak Fouta Tampi, loolu laa doon expliquer, mënumaa fexe ba expliquer. Fouta Tampi bi mu ñu woowee ne carrément nag day dem wala bu mu dem, dañ ko ne day dem, day dem wuyu ji Bébé Bass, parce que Bébé Bass mi ngi koy xaar depuis 15 heures, mi ngi foofu noonu biir aéroport, munul wàcc, maa ngi naan aéroport sax, biir hôpital, munul wàcc oto wam, parce que bu wàccee te yow yegsi woo, ñu naan ñii dañ leen joxoon heure bi rendez-vous, ñu yegsi te malade bi ñëwagul. Yéen a ngi dégg cottu ndeem ay man Fuuta, lan nga ma def nii? Sama bopp baa ngi xar instant yi, sama bopp baa ngi metti. Fuuta, lii lan la? Lii lan la? Lan nga def nii ba toog? Léegi dinaa affiché waa document yëpp. Bu fekkee médecin mi ngi fi, ngeen partagé ko live bi, mu ñëw ma affiché ko quatre médecins, quatre docteurs yu bokkul, yu xamantewul, quatre docteurs yoo xam ne xamuñu woon, dañ leen di woon ne leen xoolal leen ñu lii, lii ngeen wax ñu lan la. Dëgg la nag, lundi dafa war, dañ koo war a opérer lundi, dëgg la, opération am na. Est-ce que lundi la sax? Est-ce que lundi la sax? Dara leeruma si. Est-ce que lundi la? Parce que ñëw na taxaw ne lundi, génnee ay papier ñu bind si lundi opération tant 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 tant. Mais est-ce que sax opération boobu lundi boobu mu wax dëgg la? Lundi gannaaw suba, est-ce que dëgg la? Parce que man xamatuma lan mooy dëgg ak lan moo dul dëgg. Ku la mën a tegal ay papier, di la wan ay échographie, di la wan lépp, tegal la ngay gis nii, mu wan la ay garabam ngay gis nii, mu tourner caméra am di la wan yërey takk deret ngay gis nii. Mais dëgg la, dafa am góom, góom la amee. Mais cancer bi muy wax que moom daf koo am, amul cancer boobu. Bind nañ ko ci affaire yi ñu tegoon fii. Léegi bu dee médecin mi ngi fi, ñàkkul ne fii am na ko fi mbokkam nekk médecin. Ah, bu dee am na benn médecin boo xam ne mën na ñëw ñu afficher ko document yi, mu wax ñu carrément fii nii, est-ce que gis na fu ñu waxee dafa amee cancer? Parce que démb ci appel à trois biñ ko dugal, man, Mama Vulgaire, Biggi, Fouta Tampi, Fouta biñ ko dugalee, Biggi moo doon wax ak moom ne ko: Fouta, papier yi nga ñu envoyé, genre kyste nga ci amee, mooy li nga am noonu ba ñu war koo opérer. Yow médecin dafa taxaw ne la da nga am cancer rek, mu yuuxu: ah, kon man awma cancer, kon awma cancer, lay wax nii, man awma cancer. Mais loolu amul si Fuuta. Dañoo ne jotu sama heure du jot. Dama ne Fuuta, yaa doon toog di ñu laajte. Yow, ñun buñ la laajtewul nag, yow sa médecin, parce que ñun nekkuñu woon foofu ak yow. Yow, ñun buñ la laajtewul nag, sa médecin wax na la que da nga amee cancer wala amee woo ko, yow waroo mën a dugg ak ñun si appel dañu naan munu bu ma def sax sa voix bi may essayer def mu may coroxaandoo, bu ma ko def naa wax normal. Da nga ne carrément ban cancer? Kon yow amoo cancer, papier yi cancer. Ñu ne la est-ce que sa médecin moo la wax da nga am cancer? Nga ne oui. Ku xam docteur Kassé, xaw ma Kassé, xaw ma nu. Engagé, waxal kii rey na ma, maa ngi coroxaan, kii dina ma rey tey tey, bu ma deewul rek du ma deewati.
Non, bala ma continuer waat problème bi, damay ñëw fi Adji Mass waxee, muy que tey jii nii boo énervé rek wala nga jël ay décision ne da ngay bàyyi C'est-à-dire imaginel tey ñaata malade tey ñoo mérito tey cagnotte bi ñuy cagnotte di leen ci dimbali. Tey bu fekkee déception bi nga am ci Fouta Tampi bi daf lay jaral nga bàyyi engagé, bàyyi keneen bàyyi, kon dina bari malade yoo xam ne dañuy sonn, parce que réew mi ñi fi Yàlla teg natt ñu feebar ba noppi ñàkk dañoo bari. Te ñooñu yaakaaruñu ñenn gannaaw Yàlla yu dul nit ñi nga xam ne tey Yàlla may na leen visibilité que suñu taalee di def cagnotte, nit ñi dinañ wuy si yëkkati seen dërëm def ci. Donc te Fouta Tampi lu mu def du lu ndaw. Fouta Tampi ñun lii rek la ñu gis, waaye bu leen fàtte ne ndekete da doon business ci biir ci suuf ak feebar bi, parce que am na xale bu jigéen bu ñuy wax Khadija boo xam ne boo ko mësaan a gis da ngay foog ne rakkam la wala doomu magam la, nekkete par hasard rek la ko xamee réseaux sociaux, yërëm ko, mu expliqué ko feebaram bi. Xale bi lépp capture Wave yëpp la ma envoyé ci sama WhatsApp. Boo paree ma transféré la lépp nga gis ak audio yi. Maanaam da ko doon woo naan ko sama chimie bi, xaw ma sama lii mi. Xale bi di ko envoyé, xale bi da koy envoyé ay 200 000, ay 250 000, ay 300 000, ay 400 000. Khadija moomu noonu tey ñun ba ñuy jóge hôpital ba moom lañ bàyyi pour mu fanaanoog moom ci hôpital ba, te wallaaxil azim bokkuñu dara. Moo tax ma ne la gis nga Fouta Tampi mi sëgam moo capable li amul lu mu capable, ndax Fouta Tampi démb ci guddi 21 heures wala 20 heures la ñu déggante téléphone, ma naan mu naan ma Bébé Bass dama ko doon bañ a sonal rek, xam nga rek lim ma taxawu dafa bari, sam ba ma duggee kaso, ba ma amee ay problème location, lépp moom moo ma koy defal. Pape sax danaan ma, Pape jëkkëram sax daf naan ma yow da ngaa ñàkk fayda, parce que li nit ñi di jël si fii di jariñu yow, yow dala maanaam force la ci yow, parce que yow deret nga ak sama jabar. Kon Fouta Tampi tey bu taxawee tey dëpp wax ji, kon kii capable na lu ne. Fouta Tampi maa ngi doog a xam jeu bi mu doon joué ci biir hôpital bi naan dafa tiit ndax décès yi muy gis, loolu yëpp pour bañoon médecin yi xam au fond ni feebar bi dëgg la wala du dëgg. Lii la doon bañ ñu xam ko. Waaye nag gis nga guddi lu mu lëndëm lëndëm dina ma sa leer, te Yàlla rek moo yor dëgg, te heure bu ko neex la koy wàcce. Moom jeu bi mu doon joué ci biir hôpital bi lépp ay bëgguma xoolal, bañ naa bañ a bañ ba mujj gi kii daf koo xëcc, Bébé Bass daf koo xëcc di làkk ak moom pël, di ko làkk ak moom pël pour soulager ko ngir mu mën a toog. Mu ne ko yow xoolal tey ñi fi nekk ñëpp ci urgence bi yaa leen tane, ñii mënuñoo jug, ñii mënuñoo wax, ñii dagg nañ seeni cër, mais nu yow yaa fi toog koo xam ne mën nga wax, bu ñu la joxee lekk mën nga lekk, mën nga naan. Ñu wax a wax a wax a wax ba mu nangoo toog, mu toog. Bi ñu ñibbisee lañ ñu woo téléphone nañu nee na dafa bëgg a dem. Yow Rimous mii ni man aw ma woon xelu sax ni que lii ëllëg buñ ko ci forcé pour mu toog. Lu ci mënti xew ñun mën nañoo am.
Man maa leen woowaat téléphone parce que dafa topp Khadija naan ko na ma woo, na ma woo, na ma woo. Sama tur bi la jàpp di ko noddu si hôpital ba. Sama tur bi, sama tur bi la doon yuuxoo si hôpital ba. Xam na ne bu baax li muy def ay fen la, xam na ne bu baax li muy def comédie la. Pourquoi Fouta Tampi di jël sama tur bi di ko yuuxoo si mbeddu hôpital, xaw ma nu mu tudd, Dalal Jàmm ba?
Mais Rimous, loolu bu mu la metti, loolu bu mu la metti Rimous.
Déedéet, xaaral. Xaaral, xaaral, ma expliquer la. Fouta naka ngeen génnee rek muy yuuxu woowal Rimouche, woowal Rimouche, mel ni Rimouche moom moo la mën a ñëw génnee foofu, wala mooy wax génnal wala toogal wala xaw ma lan. Fouta naka la def naan ma Rimouche damaa yegg si rek ma mu am néew bu daanu sama tànk bi. Rimouche ñu yegg si toogaguñu, beneen néew dee. Rimouche nii nii am na keneen ku deewaat. Rimouche damay ñibbi, du lii lañ ma waxoon. Bébé Bass lan la ma naral? Bébé Bass pourquoi waxul woon dañ may téye? Bébé Bass xam na bu baax ne bu ma ñëwee fii dañ may téye. Rimouche damay ñibbi laa wax, damay ñibbi, du ma fi fanaan, du ma fi di yuuxu di xataraayu si téléphone bi. Man après sax man affaire bi daf ma mujjee def ay ree. Dama ne mais kii lan lay def nii?
Yow yaa ne ma nañ ko Bàyyi mu dem.
Kii ma ne kii lan lay def ni? Ma ne ko léegi xaaral, da nga bëgg a ñibbi, léegi xaaral ma woowaat engagé mu dugal Bébé Bass, di nga ñibbi, defal ndànk rek, di nga ñibbi, ñibbi nga bëgg, di nga ñibbi, xaaral. Si laa la woowee yow engagé nga dugal Bébé Bass, ñu wax ma ne leen carrément ah dafa feebar te dañ koo war a opérer, seytaane dafa bëri doole, dalul xelam, nañ ko bàyyi rek mu ñibbi. Lan ngeen si xalaat? Ngeen ne ma docteur Bébé Bass moo ne sax docteur amul droit tëy la si hôpital ba.
Te bëggoo faju.
Te bëggoo faju. Du dëgg. Loolu la wax carrément. Sama gars yi ma dooy bu leen ma tooñ. Loolu la wax carrément, du dëgg. Si laa ko woowaatee, bi ma ko woowaatee téléphone, benn xale bu góor moo doon yuuxu foofu si hôpital ba. Ma dégg xale bu góor bi di yuuxu rek, Fuuta yuuxu waale ànd ak xale bu góor bi di yuuxu. Ma ne ko Fuuta lan la? Mu ne ma du yaa ngi dégg Rimouche, du yaa ngi dégg, du ma fi toog, du ma fi toog, nit yaa ngi yuuxoo, xoolal saal biñ ma dugal, kenn yëngatuwul, xaw ma dañoo dee. Dégg naa médecin yi nekk hôpital ba ku nekk di wàcc, ku wàcc toog ak 10 minutes ak Fuuta nga dem andi sa beneen morom mu ñëw toog ak Fuuta, parce que Fuuta da doon crise di daanu rab foofu si hôpital ba ne moom du fa toog.
Médecin bi ne ko pour ñu bàyyi la nga dem, da ngay signer papier que yow yaa bëgg a génn fii, ñun bëgg nañ la nga toog, mais yow yaa décidé dem. Mu ne amul benn problème, luñ ko andil dina ko signer, moom l'essentiel mooy na génn rek. Après sax ñun affaire bi daf ñu defoon ay reetaan, ñu jàpp ne dafa tiit, xëy na dee yi mu gis affaire yooyu. Mais naka tey kii da doon cinéma, mais après lañu nii la ñu xam ne kon kii da doon cinéma suñu kaw. Tiitul, xoful, ragalul. Xiif tiitul laa la wax, Fuuta jegewul sax fu ñuy tiitee, bandi cerveau la.
Te avant loolu Tiitul de. Fuuta bi muy dugg si da doon soox ba man maa téye benn mbagg bi Khadija téye benn mbagg bi.
Ba pare li ma gën a metti si affaire bi, dégg naa Xaaral ma expliquer la engagé. Dégg naa bi mu yegsee foofu, Bébé Bass bi mu ko gisee dafa tiit ne kii état bii la toll, ñu xëccal ko chaise. Moo ma ko wax, nee na dañ koo xëccal chaise roulante yooyu pour bëgg a koo toogal, mu ne moom du si toog, mën na dox. Muy yoot, bu doxee tuuti, dox tuuti, ne mënatul dox, ñu teg ko mu toog, mu nooyi nooyi nooyi, mu jugaat. Xarit bi Aïcha boobu, nu mu tuddati, Khadija boobu, dafa jàppatlu si mbaggu Khadija bi ba Khadija benn mbagg bi demee boor. Yow mii dégg naa jàpp na tamit sa loxo bi, yéen a ko jàppoo à deux. Bu doxee tuuti ne sonn na, toog, te musul sonn, jegewul sax fu ñuy sonnee, jegewul sax fu ñuy sonnee. Da doon cinéma di jouer, buy wax ak man muy mel ni man ndayam laa. Rimuche, Rimuche, foo nekk tey? Woowoo ma sax. Rimuche, Rimuche, fan nga nekk? Ana nga? Woowoo ma. Rimuche, taalal live. Rimuche, doo taal live. Rimuche, taalal. Muy cinéma sama kaw. Man ma jàpp ne xëy na feebar bi da koo xiir si man, wala xëy na ni may taalee live muy ñëw si suuf. Naka tey kii xaalis bi ma nekk di récupérer moom la nekk di calculer si suuf, moo tax muy bëgg a may taal live. Mais lii existé wul, lii mënul nekk, lii comme film, lii mënul nekk, lii mënul nekk sama gaay yi.
Man mosuma Yàlla rek ma kii.
Léegi man li ma Li tax Mamita yow ma woo la mooy que moom dafa nekk xale bu jigéen bi koy jàppale di ko gunge bee passé du teg nañ xale bu jigéen bi ñu woo ko téléphone muy wax Khadija boobu, muy wax mu nekk Khadija boobu. Xaaral ma affiché leen. Fouta Tampi lekk na 750 000 Khadija te bokkul dara ak premier cagnotte bi, cagnotte 1 million 700 ya bokkul dara ak loolu. Xaaral ma affiché leen ko. Hee, Fouta cottus. Gis ngeen, Khadija da koo njëkk may 50 000. Fouta ko woo si jënd ak jaay, mu gis ko si internet bi yër rek am yërmande wam ni muy toogee noonu di jaay ay draawam. Mu woo Khadija dis ko soxlawam, Khadija jox ko 50 000. Mu jékki-jékki ne Khadija ko moom dafa feebar, ah dañ ko day dem di defi ji ay chimio, ay xawma lan, chimio bi 264 euros, non pas euro, CFA la, 264 000. Khadija jox ko 200 000, mu ne moom am na 64 000 yi. Mu ñëwaat encore ne Khadija na ko joxaat 200 000, day dem defi ji chimio, mu joxaat ko. Mu ñëwaat ne ko 50 000, dafa am lu mu bëgg a jënd xaw ma lan, mu joxaat ko 50 000. Mu waxaat Khadija dafay dem rendez-vous, Khadija joxati ko 200 000. Maanaam lekk na ko 750 000 si chimio rek, te musul andi facture chimio. Maa ngi koy laajte si fajar ba tey, andil depuis démb, andil ma facture chimio bi. Mu naan ma mi ngi si ordinateur u médecin ba. Ma ne ko xam naa ne mi ngi si ordinateur bi, mais dama ne imprimel nañ la ko, jox nañ la feuille yi, mi ngi si yow, andil facture bi ma xool. Muy dof dof lu sama kaw, document yëpp ñu ngi ak man. Man dama jaxasoo, man dama lii moo ko tey. Léegi nag xaalis bi ñu kañotoon 1 million 700 yi ñu kañot fii nii yàggul dara, 1 million yaa nekk nii, da koo dem dénk ji Khadija, dénkaat ko yeneen 500 000, jël 200 000 yi ne da koo fayee bor. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Ne da koo fay jee bor. Démb laa koy doogu yëg, parce que ñun bi ñu waxee ak moom dafa ne xaalis bi yëpp jox naa ko Khadija, bëgguma benn xaalis nekk ak man, dama ragal sénégalais yi, dama ragal làmminu sénégalais yi. Nee na dafa ragal seen làmmin, loolu la ñu wax. Khadija biñ ko laajtewee, Khadija tamit comme gis na ne jox na ko 1 million 500, Khadija ne xaalis bi yëpp mi ngi si man, parce que loolu la ko jox. Naka tey Fouta raafal na 200 000 ya. Yéen a may dégg bu baax. Léegi si 1 million 500 yi mu ko jox nii, gis ngeen si kaw 300 000, du gis ngeen si kaw 300 000. Fouta dafa ñëwaat si moom Maanaam Fouta, bu ma comprendre man, bi ñu ma expliqué wee ba envoyé ma capture yi, ba ma toog ba analyser ba comprendre situation bi, Fouta dafa jël 1 million 500 yi jox ko Khadija pour après di ko rompat ndànk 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 ba récupérer waat 1 million 500 yi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Te bal du tàq, fetel du jug nag. Day naan ki ma ko dénk, heure bu ma ko waxee soxla ba won ko preuve, damaa ngi récupérer xaalis bi. Kon am naa seede, seede la doon wut, seede, seede sama gaay yi. Léegi 300 000 yii nee na dafa am ku ko ñëw taxaw mu fay ko ko bor. 40 000 ñaata la sax? Xaw man du ma gis, sama bët yi sax daa flou. Lii xaw ma 40 000 la, xaw ma 60 000 la, xaw ma ñaata la bi si topp nii.
40 400.
Waaw, boobu noonu mu ne dafa doon di dem hôpital, affaire yooyu noonu, pour affaire yi mu war a yéeg wàcc bi, taxi bi, garab yi mu war a jënd, li mu war a fay foofu. Après bi ci topp nii 63 000. Yow Khadija, yow yaa waroon def demande, nga ñëw expliquer xaalis yi lan ak lan ak lan la, lan ak lan ak lan la.
Voilà. Rimouche naka mu
Yow yaa war a yéeg. Ça va Mamita? Léegi Mamita,
Yaa ngi ci jàmm.
Man démb li démb laay doogu yëg ne que yow da nga jox 300 000 Fouta Tampi.
Si. Jox nañ ko trois cent mille.
Démb laa koy doogu yëg, xaw ma kañ nga ko jox.
Ah, ban jour laa ko jox sax? Je me rappelle même plus, il faut ma xool si Wave bi laa ko yónnee 300 000. Moom laa doon waxal léegi nii sax téléphone. Parce que man comprendre ma Tata Fatoumata Fouta Tampi xanaa sañul lii tamit ni dafa feebar.
Léegi ñun ñoo nëbb ka yow da nga koo jox 300 000 yooyu. Man loolu laa nekk di expliquer.
Ah bon?
Léegi Awoush 700 ñaata, 730 000 yi ko Awoush jox ak yow 300 000 yi nga ko jox, kenn xamul Fuuta fan la ko dugal. Fuuta nee na ay bor la ko fayee. Fuuta nee na xaalis boobu noonu, yow sa ket ak ketu Awoush, ay bor la ko fay jee. Léegi am na kenn koo xam ne ñëw na ba si ñun, ku nekk ba France, woote ak numéro France ne Fuuta da koo jox. Mu ngi nii, ordonnance bii la ko jox. Ana ordonnance ba? Ana ordonnance Fuuta ba? Eh, Yàlla! Fuuta da koo jox ordonnance, leb kooku noonu 160 000. Bi mu lebee kooku 160 000, kooku gis ne Fuuta am na cagnotte. Daf ko ne woon pour mu koy fay ay 10 000, 10 000, 10 000. Mu gis ne am na cagnotte, war na koo mën a fay. Kooku ñëw taxaw ko, ne ko na ko fay 160 000, 160 000, 160 000. Mu jël si 1 million 700 yi dem fay ji. Su ma comprendre daal, Fuuta nee na pif xaalis ba.
Mais Rimouche, xam nga man nan laa comprendre.
Te nii fayul kii bi mu war a dem defi ji ah.
Si doon nee na fay na ko de.
780 000 fayu ko, fayu ko.
Ah bon?
780 000 yi nga xam ne moom la war a opérer lundi, Fuuta fayu ko, fayu ko. Te xaalis bi kenn xamul Fuuta fan la ko dugal. Nee na ay bor la ko fayee. Fuuta andi na nag ay audio, ay nit yoo xam ne ñu ngi naan: "Fuuta, sama xaalis tey la, le temps tey la, date bii, heure bii, sama xaalis dañ ma ko jox, kañotal nañ la." Mu ne ay nit ñoo ñëw di ko taxaw. Loolu de la wax, ay nit ñoo ñëw di ko taxaw, ay nit ñoo ñëw di ko taxaw.
Yow nga ne moom fayul docteur Kassé
Mais man daf ma confirmer ni am na rendez-vous opération am lundi.
May ma ngir Yàlla rek, Rimouche, nga ne fayul docteur Kassé xaaral xaaral Rimouche Nga ne docteur waa léegi moom bi mu nekkee ci hôpital bi ñu koy neexal, ñu bi ko Bébé Bass di neexal pour mu toog, dani ko léegi 700 000 yi ma bàyyi fële daa nar a yàqu.
Fayul docteur Kassé. Fayul docteur Kassé.
Moom moo wax lii.
Boobu 700 000 yi mi ngi si Wave ba. Boobu sept cent quatre-vingt mille yi mi ngi si Wave ba.
Allahu akbar.
Boobu laala guñu ko woon, mi ngi si Wave ba. Mais 1 million 500 yi nga xam ne Fuuta da koo dénkoon Khadija, rompat na, rompat, rompat, jël, jël, jël ba mu des 577 000. Te Fuuta doo ko teg loxo, loolu na la leer, doo ko laal. Te yow xaalis bi di nga ko andiwaat Fuuta, sinon dañ lay porter plainte. Te dangaa fenal docteur Kassé. Docteur Kassé da nga koo jël dóorale ko ak docteur hôpital fi moom noonu engagé. Nee na médecin wa moo ko ne.
Mais attends, Rimouche, Rimouche, man Tata Fatoumata Fouta Tampi nee na ma day dem, dañ koy opérer lundi de.
Waaw. Dañ koy opérer, mais amul cancer.
Nee na opération bi lundi la.
Am dañ koy opérer, dañ koy opérer.
Merci.
Mais du cancer la amee.
Léegi le problème En est que le problème en est que léegi nii wan na ma ween bi, nee naa ko peut-être abcès nga am, mooy genre taab yooyu noonu. Parce que loolu noonu moom mooy fenn.
Loolu la am. Loolu la am.
Voilà. Loolu rek moom mooy fenn noonu.
Loolu la am. Kyste la am, dañ koy opérer, opération bu ndaw.
C'est rapide en fait.
Si même jour ba mën na dem yoonam.
Si si, loolu c'est vite fait.
Du sax durer 30 minutes, 30 minutes maximum, 30 minutes.
Parce que man loolu amoon naa ko en fait.
Opération.
Looloo tax ma reconnaître kii bi.
Taab la amee. Taab la amee, taab, taab.
Taab la.
Fuuta taab tampi taab la amee. Fuuta jël taab bi wëlbati ko ne moom cancer la amee, andi fayam ñu bind si ay F3, maanaam mi ngi si phase 3. Naka tee wooy F3 ba mooy 3 jours yi mu war a def si clinique ba. F3 ba 3 jours yi mu waroon def si clinique ba. Fuuta jël F3 ba di fixé naan maa ngi si phase 3.
Oui, stade 3.
Maa ngi si, jot nga si vidéo bi, maa ngi si phase 3, mi ngi nii, médecin bee ko wax. Fekk ne wooy médecin bi da koo ne 3 jours ngay def si hôpital ba. Fuuta dëpp ay waxu médecin ba. Fuuta ñu laajte ko est-ce que docteur Kassé moo la ne yow da nga cancer, mu ne waaw.
Oui, loolu la ma wax léegi nii.
Loolu la wax, mais sauf que si lu mu ñu jox noonu wan nañ ko quatre docteur.
Léegi laaj naa ko, ma ne ko léegi yow pourquoi yow jëloo analyse yooyu noonu génne ne yow da nga cancer laboratoire nga jox ko Rimouche? Mu ne non, du document yëpp ngay jël joxe. Ma ne ko si, bu fekkee ne nit ki daf la bëgg a dimbali comme ni ko maman waxee sànq, yow il faut nga jox docteur bi tous les documents nécessaires pour mu mun a xam lan moo la jot aussi. Benn instant bu fekkee mu ngi document yooyu aussi na joxe document yi, parce que moom nee na dafa feebar te li nga teg fii sànq tamit loolu tamit lu leer la, problème day am.
Léegi xaaral ma tegal la lii. Lii si suba la. Léegi biñ ko tànkee, parce que bigi si guddi si bigi ut na ñaari médecin yu bokkul si guddi si démb si guddi. Looloo waral démb live bi tëb, parce que dama nekkoon appel. Bigi lijjanti na ñaari médecin ba envoyé leen affaire bi, ñoom ñaar xamantew ñu te li ñu wax même chose la, que lii nii genre tape la, dañ koy opérer, dëgg la mën na am opération, mais opération bi jotewul dara ak dafa amee cancer, parce que fii gisuñu fu ñu bindee cancer, amul cancer. Fuuta bu newee dafa am cancer, mi ngi wax lu ko neex, amul cancer, médecin bee wax loolu. Yaa ngi dégg, dinaa teg loolu yëpp, dinaa ko teg médecin bi fi muy waxee que lii du cancer, di expliquer. Yaa ngi dégg.
Rimus xool.
Léegi nag bigi ne ko suba.
Suuf nee nañ da cee yokk un da ci.
Am na benn facture boo xam ne date bi da koo dem changer ji si kaw. Datu facture bi si kaw da koo dem, xaw ma un la woon, xaw ma lan la, bigam la jël xëcc ko deux, xëcc ko deux pour jël facture bi, pour jël facture bi ne facture bi date bi daa jotagul, daf ko war a dem jënd ji.
Modifié ko.
Xaw ma facture, xaw ordonnance bi dafa xëcc deux bi, deux bi da koo xëcc. Xaw ma le 18 lañ ko waxoon, mu xëcc ko def ko le 20, le 22, xaw ma le 28.
Voilà.
Yokku na ko daal.
Bigi nee na médecin Rimus Bigi nee na médecin conscient mi ngi envoyé demande nga jël ko, médecin conscient.
Ay waay.
Waaw, na ñëw. Man wax naa damay instant yi dama nekk di miir man af lii daf ma jëlee kaw.
Non, ça c'est pas normal
Man démb
Nee nañ
vraiment bu nekkee
démb si appel laa fanaan, dama fanaan si appel, yeewu si appel, dama tiit si ay nelaw gis sama biir appel.
ordonnance bi daf cee yokk un. Rimus Rimus gis nga gis nga ordonnance bi, gis nga ordonnance bi, nee nañ daf cee yokk un. Nee nañ lii boo ko xoolee xam ne da cee yokk un, mooy onze mille huit cent Un bi ci kanam nee nañ daf ko yokk.
Un bi si kanam la yokk.
Kon 18 211 la woon.
Déedéet, du 11 000 de. 118 000, du 11 000 de, 118 111, du 11 000 de, 18 211 la fay, mu yokku un kon muy 118 000.
Waaw, mu yokk ci un Mu nekk 118 211.
Mu def ko mu nekk 100 000 francs.
Mais Fouta lan moo ko jëral lii ci àddina?
La ilaha illallah. Léegi avant médecin di yow, may leen ma ma tegal leen mën a Fuuta tey si suba ba mën a Fuuta sànq nii bi ma koy tiiñal rek, Fuuta jékki-jékki fay connexion bi si téléphone bi. Fuuta war naa di wax ak moom, Fuuta jékki-jékki ne vuruj connexion bi, Fuuta di vibrer, Fuuta di tourner, Fuuta di tourner. Allo Fuuta, Fuuta jékki-jékki xaar ay seconde ba xel bi ñëwaat ba mu xam lu mu war a ñëw duulaat wala lu mu war a ñëw ëpp ma làmmin. Fuuta kuy wax du la bàyyi nga déglu. Fuuta jékki-jékki di ma bàyyil ay audio. Yow xamatoo fu ñuy wootewee bi nga ma daan woon na oui ma foo nekk toota toota dama weet ana nga woo ma jëlal sama numéro, xamoon nu ñuy wootatee. Fuuta woowaat woow ma, mu may bàyyil ay audio. Rimouche woote waatal, Connexion bi la, connexion bi moo tëb. Woote waatal, dama génn nii sax. Fuuta invité na waa village am, waa Fuuta yëpp ñu ngi biir Dakar. Waa Fuuta yëpp wàcc si nañ Wakaam. Fuuta appartement wam bi mi ngi mel ni dafa woote tey, dafa am ngénte. Fuuta ba pare di premier cagnotte bi 1 million 700 yi. Est-ce que xam ngeen ne Fuuta da see jël 200 xaw ma 270 000 envoyé ko waa Fuuta? Nee na loolu mooy seen ravitaillement. Yéen déggoo leen, déggoo leen ma de.
Non, sérieux?
Fuuta jël na 270 000 envoyé ko waa Fuuta parce que nee na moom moo leen di yor.
Loolu la wax.
Yow sa liggéey temps normal, yow da nga mën a yónnee 270 000? Yow ku yebaate nga. Gis nga xaalis bi boo ko tegul 1 million 700 yi, 700 xaw ma 30 000 yu aw si ak 300 000 yu mamitaay, yow boo ko andiwul dañ lay tëjlu yow.
Voilà, Rimouche.
Opération bi police nga koy defee.
Rimouche, voilà, man De sama sañoon yow li nga ko ketal nii da nga ko jox li nga nekkoon dañ ko ketal dernièrement nii.
Waaye yow moom laa la tafal léegi 1 million 500 yi daf ko jox xale bi pour mu dencal ko muy rompat rompat.
Waa xam nga kooku waxoon na moom tamit Aïcha dafa ñëwoon mu yéeg si live bu nekk mu ni moom si boppam joxe moom moo yor xaalis bi tamit, moom tamit dafa war a yéeg parce que wax na ni moom moo yor xaalis bi, moo tax comprendre ma. Léegi yow li nga ko mujjee ketal nii da nga ko jox wala joxagoo ko ko? Yéen a may dégg wala?
Moto yi jël médecin da ngay def demande, da ngay kii demande yi dañoo bëri.
Waaw, médecin conscient spam. Médecin conscient spam.
Tàllalal sa loxo si suuf Comme ça ñu jël la. Da ngay tàllal sa loxo si suuf, moto yi jël la.
Ñu xam ne waaw. Médecin conscient spam.
Moto yi, médecin mi ngi si suuf. Médecin mi ngi si suuf.
Waaw, médecin mu ngi ci suuf. Médecin conscient spam. Waaw, médecin spam la ci bind, dégg nañ spam.
Jël leen médecin mi ngi si suuf.
Wallaay yàlla du nit.
Incroyable.
Wallaay yàlla du nit.
Médecin mi ngi si suuf.
Waaw.
Man gisuma sax demande am.
Engagé, nuyu naa la. Mamita Rimous, nuyu naa la.
Maa lay fay bu baax.
Maa ngi lay fay.
Rimous, man damaa demoon marché, maa ngi nii doog a yegg si, summeeku sax defaguma ko. Dañ ma envoyé 1000 francs, ma ne sama doom ji xaaral. Añ sax jaaruma ci.
Sama gars yi, jëlal leen ma médecin, man sama bëti daa flou instant yi.
Xool leen médecin spam.
Yaa ngi dégg? Añ sax jaaruma ci.
Nee na deuxième compte am bi la, deuxième compte am bi.
Barke Seydina Mohamed, ma ne Rimous kon commencé na kaño bi, xaaral ma taal sama TikTok bi, ma taal wifi bi gis ko. Waaye xoolal, amoo loo ciy rus wala loo ciy justifié wu.
Man rusuma de. Man rusuma de mais kii
Dégg nga, xaaral rek, xaaral. Waa xaaral, xaaral, Rimous ma wax la, xaaral.
Dañoo bëggoon ñu nës nësal ko.
Waa xaaral, xaaral, xaaral.
genre Négocier ak moom, après ñu ñëw si kaw ñu ne dañ ko jël en charge.
Waa léegi dama lay wax, dama lay wax léegi.
Sauf que lii Nu mu demee commencement ba fin la ñuy expliquer.
Léegi yow gis nga li fierté la, ndam la. Xam nga li tax ndam la? Rimous, may ma tuuti, damay wàcc ndax añaguma. Ndam la parce que ñaata fan yaa ngi teg sa live di ta fanaan ci biti.
Jëlal leen ma médecin.
Añoo man damay wàcc. Meer tëy pa bind leen meer tëy pa nga xam ne ñoo la gën a ñaaw laa mi li ñu def duñ la ko baal, suñu 15 francs, suñu 100 francs duñ la ko baal.
Naa Rimous day lijjanti kii bi pour médecin mën ko lire.
Médecin, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay. Ah, kii da salaamaaleykum, na ngeen def?
Maaleykum salaam.
Yéen si jàmm, alhamdulilah.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm.
Bien, merci. Bon, man moom dama génnoon quoi. Après dañ ma woo ne ma envoyé ma ay documents quoi, envoyé ma ay documents ne pour ma xool documents yi, mais bon, xaw ma woon affaire yii la quoi. Très très franchement, xaw ma woon affaire yii la. Après, par la suite, si lañ ma expliqué que ni documents yi la am koo xam ne dafa bëgg a xam ba xam dafa am cancer wala amul cancer. Mais bon, man moom li ñu ma envoyé, si li ñu ma envoyé, man mammographie lañ ma envoyé waa ak mooy demande bi mu war a def pour def examen bi. Léegi nag mammographie si boppam, soo ko defee mën na nekk li ñuy oowee examen d'orientation, c'est-à-dire examen boo xamante ni da lay orienté pour nga xool ba xam lii feer bon bi la wala nekk feer bon bi. Mais man li ñu ma envoyé mammographie bi, boo liiree am na fu ñu bind papillon def point d'interrogation. Point d'interrogation boobu moo lay wan ni lii dañ koo njort waaye mënuñoo confirmer que ni lii feebar bi la. Parce que lii tax ñu mën a xam ni lii cancer la, da ngay jël li nga xamante ni mooy partie bi nga xamante moom nga njort ni am na cancer, parce que mammographie moo lay mën a wan yoon bi nga xamante fa nga war a comp. Boo compee loolu ba pare, da nga koy yóbbu ñu defal la ko li nga xamante mooy biopsie. Boo defee biopsie, ñu jël li nga xamante moom nga compoon, ñu yóbbu ko anapat. Anapat boo ko déggee mooy tey ji lépp loo xamante ni dañuy xool cellules yeeg nu mu bindoo, lu ci changé ak lépp, dañuy def biopsie bi yóbbu ko anapat. Avant tout damay leeral que ni Lii may def, defuma ko pour def di viser ay personnes ou tout ça, parce que man xaw moon la principale concernée wala le principal concerné. Dañ ma woo, fekk maa ngi woon sama kii, comment dire, sama mécanicien di defar sama oto, xaw ma li xew. Ñu woo ma si mbedd bi ne ma c'est urgent et tout ça pour ma dugg leeral. Mais bi ma duggee si laay dégg yenn affaire yi, mais loolu ça ne m'engage pas, loolu sama yoon new si na leer. Defuma combat wu kenn, dugg ma si problème mu kenn. Loolu damay leeral en tant que médecin, loolu laa bëgg leeral d'abord. Léegi li ñu ma envoyé, loolu mammographie la. Mammographie boobu mënul confirmer ne kii dafa amee li nga xamante mooy cancer. Biopsie bi ngay def, comp yóbbu ko anapat, anapat daal di ko leeral ne la carrément cellules yi de ay cellules la yoo xamante ni cancer la. Gannaaw loolu, après si ngay defee yeneen examen pour xool ba xam feebar bi law na wala lawul. Waaye pour l'instant fii li ma jot a envoyé mënoo confirmer ne lii nii cancer la. Da ngay dem nga defi sa biopsie. Biopsie bi moom lañuy mooy comp bi yóbbu si anapat, anapat bi xool ko, après mu jox la confirmation wala mu.
Man démb dama doon wax ak malade bi. Parce que dañoo def affaire bi génnee ACR4. Lan lay signifier? Ma ne ko ACR4 du cancer, mu ne ma ACR4 cancer la.
Loolu ay Non, loolu classification la, c'est-à-dire boo gisee benn doomu jàngoro boo xamante ni tey jii comme genre nodule, léegi boo defee sa classification pour xool lii si lan lay orienté. Mais nekkul ne comme par exemple tey jii day nekk ay ACR 1, 2, 3, nga ne noonu la lii cancer la. Comme que ACR 1 la boobu sax, maanaam ACR 1 boo ko déggee sax day lay wan ne lii carrément maanaam mënu ko confirmer que ni lii cancer la. Il faut nga def biopsie bi, c'est-à-dire foofu mënoo am lu la leer parce que déjà image yi mu lay wan. nekkul ay image.
Léegi moom Nee na def na loolu, mais nanguwuñu ko envoyé. Nee na def na ko, mais bëgguñu koo jox.
Biopsie bi.
Waaw, ak chimio bi laajte naa ko facture yi, bugg koo joxe, te nee na def na ko. Mais Bugg koo joxe.
Def na lan? Non, en fait bio chimio balaa moo am chimio Chimio balaa moo am, il faut ñu confirmer cancer ba pare.
Li noonu nee na def na ko mais bugg koo joxe.
Mënoo def chimio sans pourtant confirmer cancer, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk.
Baax na.
Loolu mënul nekk. Da ngay def, da ngay confirmer cancer ba pare. Boo confirmer ba pare nga doog commencer sa chimio. Te chimio boo commencé, da ngay toog ak diir nga commencé gis sa wey commencé ñuul, karaw commencé ruus, lañ bi commencé ñuul, affaire yooyu noonu ngay am ay yenn affaire yi. Mais bon, loolu la quoi. Mais bon, muy noonu daal.
Merci beaucoup.
D'accord, je vous en prie.
Loolu de la, comme moom nee na lii médecin wa moo ko confirmel, est-ce que médecin bi mën na ko plainte si wax ji nga xam ne moom la wax?
Non, médecin bi Au fait man li ma envoyé
Nee na da koo wax à voix orale que dafa amee cancer. Jox ko document yi.
Non. Bu fekkente ni médecin bi lii kese la gis daal di confirmer cancer bi, médecin loolu médecin sañu koo def de. Damay wax ma ni li ma envoyé nii, bu fekkente ni ki nga ko jox médecin la, li ma envoyé man sans biopsie, sans biopsie, sans biopsie laa wax. Li ma envoyé sans biopsie ak man li ma jot a lire, bu fekkente ni médecin bi loolu la lire, mu jàng, waxuma mu jàng 7 ans de, mu jàng 5 ans de médecine, 5 ans de médecine, ñu won ko loolu mu xool. Bu fekkente ne jàng na médecine bu leer naññi, munu confirmer que li nga ko envoyé lii cancer la, loolu munu ko def, sañu ko def, déedéet. Il faut mu def biopsie, il faut mu def biopsie. Loolu mënut a nekk, loolu mënut a nekk.
Bigi fi nga nekk daa bëri bruit de.
Wàññil.
Léegi nag bu ñu ma envoyé, bu fekkee def na biopsie bi, su ñu ma envoyé biopsie bi, su ma ko xoolee ba gis li may gis, ba xam ne lii cancer wala du cancer, peut-être loolu après. Mais gis ma fi biopsie, gis ma fi lenn luy wane ne lii cancer et tout ça. Wax dëgg Yàlla gis ma ko de, wax dëgg Yàlla pour l'instant. Mais bu amee biopsie aussi tamit mën nañoo envoyé ñu xool ko.
Léegi dafa am lu ma la lu ma bëggoon.
Léegi Médecin, xaaral médecin bi laajte mu wax ñu lii lan la.
Loolu la.
Lii
Papier bi ma la affiché nii.
Docteur, lii ça veut dire quoi par exemple? Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci.